Mais Sénégal toujours problème mu taat, toujours problème mu taat. Sonko katt na Adji Sarr, katt ko, katt na ko, nii la ko kattee. Xool, même maître Clédor moom mu ngi doon wax ci taat yi naan waaw Sonko nii la ko kattee. Déglu leen audio bi, déglu leen bi, may leen ma tuuti. Xam ne di haut-parleur bi ngeen déglu bii rek.
Laal na ko, laal na ko, mais c'est pas vrai. Laal na ko, mais waxagu.
Dégg ngeen, laal na ko, mais maître Clédor mooy wax loolu, mooy wax ni laal na ko, laal na ko, mais ana audio bi sax mu ngi noonu.
Laal na ko, mais c'est pas vrai. Laal na ko, mais waxagul lii quoi. Man mais laal na ko moom kay, il reconnaît que laal. Ndaw si dafa décrire ko yi ba wane sax wax benn affaire sax bu am nekk ci benn cours droit bi, ci testicule droit bi. Ndaw si kay lépp la décrire. Non, moom kay laal na ko plusieurs fois, laal na ko ci suufu douche bi, laal na ko fu nekkee ba dem ba sodomiser ko sax. Ah bon, moom kay loolu du bàyyi moo tax moo.
Dégg ngeen, ay problème mu taat mooy problème mu sénégalais. Nigérien yaa ngi live, xanaa du ngeen ko gis, di jël ay carotte di jàmb seen data yi te kenn du leen filmer. Dañuy wane seen kanam, wane seen ween, wane seen taat. Du ngeen seetaan, du ngeen ko gis yéen ci TikTok bi yéen, te kenn du leen bannir, kenn du leen bloqué. Sénégalais rek moo soxor, jël ay taat def ko problème. Mais taat lan la? Toroxal nit ngeen bëgg, yàq nit ngeen bëgg, xaawi sutura nit ngeen bëgg. Ci loolu mooy seen mbégte. Luy toroxal nit ngeen wër, luy yàq nit, na doon kilifa, na doon responsable, na doon sax président. Fi mu toll nii su may coupé ñu naan maan soo ko yónnee ma vidéo maître Clédor yi, mais ku ci yaakaar ma yónnee la ko di nga jooy ba wadd. Barki salaatul fatiha, duma leen ko sax falaam. Ñaawlu naa ko ba ci kanamu Yàlla, maa ngi koy naqarlu parce que jullit, yonent bi daf ñu jàngal mu ni tey bu amee lu xew ci jullit yi, taxawal nga naqarlu ko. Soo ko mënee naqarlu ci sa biir xol nga naqarlu ko, boo ko mënee faj ci sa làmmiñ nga naqarlu ko, boo ko mënee maanaam joytu ko. Te lii kenn yéenewu ko sa bopp. Li ngeen ko def nii ñaaw na trop. Maa ngi koy naqarlu nag di ko dénoncer. Justice, il faut nga def sa liggéey. Bëri na ay kilifa yu ñu tënk di leen chantage, ay moroomam dafa bëri. Man bi ma jotee ci vidéo bi, bu doon Adamo moo ci jot wala Kocc Barma moo ci jotoon, day jël vidéo bi yónnee ko Maître Clédor ba noppi laaj ko ci 10 millions te da koy jox, da koy jox. Nga jël alal ju lewul boole kook sa alal bu lew nga dundalee ko sa njaboot. Lu lay dal doo ko xam. Mën ngaa xëy rek sa étage màbb. Dëkk ci baraak am sa dignité moo gën ngay dundee ñàkk doomu jàmbur yi ak di leen chantage pour mën a dëkk ci noblesse. Loo bëri la bëri la dee bàyyi ko fi, loo néew la néew la da ngay dee bàyyi ko fi. Bu armeel yoo romb fekk ay milliardaires yu fa tëdd, ay millionnaires yu fa tëdd. Hôpitaux yi ngay dem gis, waaye yow milliardaire buy doxantoo ak ay sawam, doxantoo ak ay sawam, benn vase la ñuy koy takkal ci tànk bi. Bëri na ñoo xamante nag leen romb ñu yéeg ci Range Rover, bu ñu bëggee puub hôpital la ñuy puubee. Am na ñaata nit ñoo nekk fii ay riche yoo xamante ni tey bu ñu maanaam chaque semaine daanaka wala dañuy dindi seen deret yépp, changer leen beneen deret. Am mooy lan? Alal boo ko bëggee liggéeyal, faut travailler comme l'ancien président a dit, Maître Wade, faut travailler beaucoup, travailler toujours, travailler encore, travailler. Bu ngeen travailler woon du ngeen toog fii di wax ay problème mu taat. Gis naa démb ba léegi am benn commissaire ak préfet buy xuloo. Sénégal dañ ñàkk fayda. Maa xalaat ñaari njiitu réew buñ demee ba xuloo.
Waaye ay cadre di xuloo, loolu du dara. Joor, kaddu gaa nga noonu. Man Sénégal da ngay dem ba benn instant doo xam sax fooy génne.
Man kay Sénégal aw ma lu ma ci wax, wax nga lépp.
Non mais c'est dommage. Vidéo yi Joor ba ma ciy jot ak a yàgg boobu xulooguñu ma ak yow.
Laa ilaaha illallah.
Te yow xuloo nañ fi ba doom juddu fi, dem fi jardin, jóge jardin dem école, ñuy doog a juboo. Xam nga loolu yàgg na.
Ah, Sénégal de, man de li may wax moom, comme li nga wax mooy nguur na jóg ci lii. Ñi nekk ci diaspora bi di yàq nit ñeeg xaawi sutura nit ñeeg wili pande vie privée jàmbur, di dugg ci famille jàmbur ak sëy jàmbur di ko tas, état na ci wax.
Na ci wax, da ci war a wax. Lii mu ngi bëgg a ëpp. Kuñ ko defoon sa baay du la neex.
Voilà.
Kuñ ko defoon sa papa du la neex. Jël ay kooyu jàmbur fu ne nga wasaare ko fa, xam nga vidéo nit ki.
Ay maître Clédor tamit, jabaram bi nga xam ne moo indi problème bi ci penc bi.
Moom kooku du sax jabaram ki ko filmé, gaw ma ni jabaram la parce que vidéo
Non mais ki ko indi ci réseaux sociaux bi sax moom.
Ah.
Parce que film bi yow nee nga yor nga ko avant ñuy jot.
Yor naa ko.
Voilà, jigéen ñi. Leen dégg bu nakari ngeen indi ko ci penc bi. Ñii ngeen di ñëw di wax seen problème, ñu koy lijjanti. Seen yaay yi ñu ngi toog, seeni sœur yaa ngi toog. Xanaa jaaykat bi ci koñ bi sax boo koy mu lijjanti la te lu siiw. Mais yéen il faut ngeen indi ko mu siiw pour ngeen mën ci am lu leen neex. Xaama tijjil buntu bi moo xam ne yow Pape Mor waxal ma tijji buntu bi sama doom bi.
Pape Mor suma waay, ñëwal.
Bëggee Soko.
Waaw, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di ziar waa live bi ñëpp, di leen kontaan, di la kontaane bu baax yow wax macha Allah.
Jërëjëf gars yi, partagé leen live bi ngeen tapote ko nag, partagé wu leen, tapote wu leen.
Yow jàmbaar nga.
Jërëjëf.
Gaynde nga. Barke Rasulaay. Ku baax nga, ku yéwén nga, ku bëgg lu baax nga.
Wallaay.
Su ñëpp wolof day wax ni su yàpp yëpp mooy na res semi si aw yoon. Wolof day wax ni su yàpp yëpp mooy na res semi si aw yoon. Te yaa ngi wane yoon quoi. Jeunes yi lii lañ soxla, ñuy waxante dëgg tey jàppalante te bañ yàqante. Bëggoo mu siiw.
Wallaahi.
Kenn
Téléphone yi rek, téléphone yi rek.
Wallahi.
Ku ci nekk booy sangu da nga yóbbaale sa bos. Wala boo ko branché ci salle bi daa fekk nga dëkk yow kese.
Dëgg la.
Lii lan la? Booy puub sax da nga yóbbaale sa téléphone. Sutura.
Waaw, nañ suturante.
Ah.
Yàlla dafa ne ku suturaal sa moroom julliñ suturaal la. Lii lan moo ko jox àdduna jurul lii yow nga yàq.
Pape Mor.
Rey nit ko.
Pape Mor. Pape Mor Diagne.
Mbaa waaw.
Yàq yaay Baba Diagne. Maa la koy giñal ci alxuraanu karim bu sell bi, boo ko yoroon léegi ma teg ci sama loxo waat.
Wallaay.
Bi ma ko yoree ëpp na at.
Dëgg la.
Barki salatul fatiha, silettement la sol maître Clédor door li deful maanaam taatu neen complètement, deful taatu neen ci vidéo bi de. Vidéo bi ma gis man xoolal, silettement la sol.
Aha, ak benn caleçon
silettement bu weex. Di jug di dox, nekkul sax vidéo bu mu koy kattee. Vidéo bi boo ko xoolee da ngay xam ne kii da koo sàcc filmer ko. Vidéo bi guddul.
Dëgg.
Guddul, matul sax 15 secondes.
Bu gàtt la.
Billahi bu ci Sénégalais yi jotee lu gàtt la, mais di nga ci xam ni kii maître Clédor la, leer na nañ. Ci mag mu toll nii nga koy def loolu di tëdd, te ki mu doon tëddal du woon xale, du woon mag. Man gisuma xale bu ndaw la, man ki ma gis yaram bi am lu ci feeñ.
Mais soo ko nit ñi dañoo maandutul rek, mais wallahi kenn ña ngi jéem yàq surtout xaawi sutura nit ñi, te ñi koy def ñëpp nag xool leen rek, xool leen rek. Su fekkoon ñu baax lañ duñ ko def.
Seen bopp lañ koy def.
Waaw, su fekkoon ñu baax lañ duñ def loolu mukk, ndax parce que kenn ku nekk yow àdduna liñ naan weeru koor la, bu bët bu kii jotagul, xam nga ndog jotagul, lu ne mën naa xew, jiw mën naa xew. Gis na nit da nga war a sóoraale ëllëg du añ ree, mais lu mu war a sóoraale. Su fekkee nga bëgg nit ñi di la jéggal, da ngay jéggalaate.
Wallahi di suturaal ayibu jullit yi.
Jeex na.
Di suturaal ayibu doomu aadama yi sax laa pas jullit. Yow da ngaa gis muy katante. Mais lu ci sa yoon?
Dëgg dëgg nag, wax dëgg Yàlla.
Mais katante jàmbur, daanu jàmbur ci yoonu nit ñi. Mais katante gi ñuy génnee pour lan la?
yaa ngi koy def
Mais Sénégal am na problème ah.
Yow Pape Mor, yow gisoo Sénégalais yi, Nigériens yi ni ñuy def ci TikTok bi yow? Di jàppalante. Te bu ñoom bu ñuy live ay 2000, 4000, 10 000 vues la ñuy am.
Lay.
Ñëpp di seetaan nii, ay jigéen di futteeku mel ni leen seen ndey ak seen baay juree, te ñëpp a leen fay romb.
Bàyyi la ñu dem.
Lan mooy taat? Ku nekk yor ko, uuf ko, nga téye say taat di génnee taatu jàmbur.
Di wane yu jàmbur.
Loolu moo dul yoon. Ku ko ci def dañu war a dëgg sa ndey ci kaso bi ba nga deewee fa. Ay awra jàmbur kenn waru ko génnee di dox ci mbedd mi nekk ci jàmm waay. Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, Pape Mor? Ñaata nit? Non, lii cri de cœur la.
Bëri na. Xam nga tey maanaam loolu dañ see war a mën a jug jël ci ay mesures yu sévère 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 ba nga xamante ni vie privée fa jàmbur doo ko laal.
Du yoon.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ba nangu seen alal sax dañ kaa war a def. Waaw, Maaleykum salaam.
Dëgg la. Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi leen di
Ñu ngi doon di ziar bu baax.
Stress naka mu nag sax.
Ziar naa la bu wér.
Waaw, man de li ma ci gis mooy leen ñi nekk ci réew yi tuugal yi di ko def moom, man pour man état bi da cee war a jël loo xam ne képp ko defet rek ñu déporté lay delloo.
Waaye dañu war a déporter sa digg la fa ndey ba noppi teg la Sénégal, def la taatu neen kat sa ndey ci géej bi filmer la ñëpp gis ko. Barke alxuraanu karim, buñ ko doon voté loi boobu, maay njëkk yëkkati sama loxo.
La Sénégal yóbbu la ca kaso, kenn du ko def. La plupart nag jigéen ñi ñoom.
Ñoo koy def facilement, waaye man Soko mi ci Barcelone.
Am nañ ci part de responsabilité.
Benn jeeg du ma ko def man.
Ndax boo
Man ku ma mas a xosi ma wokk la gajj sa ndey.
Séqee
Yow amoo réseau.
Te ñoom Soko ñu ko def ne nekk outside bi nii.
Ñaaw Ndax maanaam.
Man loolu ñi ko def te nekk outside ñu te génn Sénégal.
Cheikh Ndiaye Réglé sa réseau bi, Cheikh Ndiaye, amoo réseau.
Ma ne ñooñ ñi ko def te ñi koy def suñ classe gi nga xam ne dañoo nekk bitim réew di ko def, ñoo la gën a xam lu waay réew mi. Xalaat ñoo gis doomu jàmboor ñoo xam ne ci réew mi la dëkk, yor ay di kam seen ay di ko def, xalaatuñ ko. Ñoom xam nañ lan lu bu baax la si nekk si loolu. Dañoo saay saay rek.
C'est grave ça, c'est tellement grave, c'est tellement grave. Sëgëm jabar ji nga nekkal mooy taxaw nga katt ko ba noppi, tiim ko di ko katt ba noppi, mu lay filmer quoi, mel ni koy wuyu téléphone comme ni ñu defoon Cheikh Ahmed Cissé. Ki may waxal nii dafa soof di filmer waale Cheikh bi. Ahmed Cissé mënoon naa dund ba génn àdduna, kenn du xam la nekk ci tubéy ja bu dul woon
Kenn taxul lu woon.
Mais jigéen na soxor, dañ lay wan ween wan la data gayen nga téppéeral, ñu dem garder ko di ko jox àddina bi quoi.
Non, loolu moo war a ci gis nga bi maanaam waaw Sogo Adama moom nees lañ mën a na tax ñu bàyyi ko muy dund foofu naatin quoi, dara xàppinul ci moom. Ak dem ci yàq si ay gox.
Mais xam nga dafa am loo xamante ni entre gouvernement ñoo ko mën lijjanti, mais du ñun ñii toog, ñun wax rek la ñu man. Gis nga Assane Diouf ba mu nekkee États-Unis, Macky Sall da koo faj bi muy saaga sunu kilifa diine yi, di saaga sunu njiitu réew yi, di leen wax lu bon. Pourtant Assane Diouf masul dugal taatu jàmbur.
Déedéet.
Assane Diouf mësta dugal awra jàmbur, te ba léegi mu ngi ci kaso bi te kenn xamaguñ kañ lay génn, attewuñ ko sax. Mais tey gouvernement moo mën a def yenn mandat d'arrêt yi, comprendre?
Xam na, comprendre.
Entre nji réew ak réew ñoo ko mën a faj, mais lu benn Sénégalais lambda mooy fekk Adamo muy dox ci mbedd Allemagne yi, mu naan da koy jàpp di ko refoulé.
Ndax parce que moom bi ma li xew nii am na ci part responsable, ndax parce que yàqu yëpp si moom la commencé de.
Mais même bu commencé wul ci moom, moom moo ko dooleel, parce que def naa année bi Kocc Barma di def li muy def booba yàgg na. Booba 2019 la woon, te Adamo 2021 bi xaw ma 2022 bi ci la xewal boppam ci jël taatu sénégalais yi di ko dugal. Bu njëkkoon kenn ñemewul jël taatu jàmbur di ko dugal. Man su ma juumul, Mbathio Ndiaye laa njëkk a dégg si kuñ dugal ay taatam. Booba xaw ma kuy Mbaaco, ma tàppe Google di wër kuy Mbaaco.
Ñu ne ma fecckat la ci biir Sénégal, affaire yooyu. Comprendre ci moom laa njëkk a gisee yooyu. Man dama tiitoon keroog.
Man moom ci moom si Adamo laa ko.
Mbacke Ndiaye ba muy dugal ba ka Kocc du dugal booba, Adamo xamu commencé gul yi mu nekkee. Mais bi mu ñëwee, Kocc Barma nekkul benn nit, ay nit yu bari la. Barki alquraanu karim.
Xanaa man.
Xoolal, Adamo ci Kocc Barma yi la bokk. Am Kocc Barma yi dañoo tas si àddina bi. Am na yenn page yoo xamante ni doo ko ubbi benn nit di ko doxal. Page bu mag bu toll ni page Kocc boobu, benn doomu adama war na mën a yor mot de passe bi kese.
Ah, yaakaar.
Waa tey bu xëyee tëj nag, bu kooku feebaree wala mu dee, kan mooy remplacer site bi?
Loolu moom ma jaaxal de loolu moom.
Dañ cee investir di ci liggéey. Adamo fonctionnaire la ci Kocc Barma.
Benn waxul loolu moom kenn ko doon, ndax parce que da ngay gis ni moom vidéo bala ba vidéo yi may dégg nii, da ngay gis ne da koy publier, da koy kii bu baax bu yàgg.
Sonn naa trop, mais lii war naa cee wax. Damay reeraale nii sax, temps moo amul.
Ndeysaan.
Xam naa damay bàyyi.
Kooku maa ko gis muy kaas miyaa ku yabaate la moom it.
Ah.
Miyaa mi yabaate na lool, waxuñu ko dëgg moom it.
Kii dafa dëgg ndeyam.
Waaw, kenn waxu ko dëgg.
Kii dafa dëgg ndeyam, ab doomu xaraam la. Tey ba mu divorcé ak kii, li ko jëkkër ji defal lépp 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 ndeyam ci àdduna, mu man taxaw war jëkkër ji ba noppi, ah.
Di
Jëkkër ji bàyyi ko mu téye doomam ñaata at, baay bi mënul fexe ba déggante ak doomam.
Ndeysaan.
Mais li mooy lan?
Àdduna daal mujj jamono rek soko.
Ah.
Ah, jamono daal, jamono gu yàqu lañ nekk de, lañ nekk de.
Ah.
Ah, doy na waar, doo xam koy wóor, ndax parce que tey bi maanaam li ñu def nii dafa ñaaw de. Wax dëgg Yàlla ñaaw na lool, man de lu ma ñaaw la, ndax parce que yow nag noo mën a amee kii sa kii nga seq moom doom, xanaa kay su la mer yow kay, xanaa nga war a mën a nga mere ko yow, mais doom ji moom seen yoon nekk ci, yéen a ko bokk. Ndax parce que moom nee na moom ah daaw, xam nga daaw jéeg la mujjee dégganteeg doom ji si anniversaire am. Te neen bu ko te bu ko gis réseaux sociaux yi, te ma ngi koy génne, ma ngi koy publier nii, loolu dafa ñaaw, wax dëgg Yàlla loolu moom.
Jël sa doom di ko publier.
Waa kay.
Te mënoo ci dara, te yaa ko jur ci sa geño bopp.
Ah.
Bi nga koy jur ak ndaw si, yow ak moom ak Yàlla kese moo leen wéttali.
Wallaahi.
Ngeen amandoo ko ci amour.
Wallaahi.
Mais attends, yaay ju nekk war na fierté ki nga jural doom mu reconnaître sa doom, di daw pour gis ko. Am na ñu fi am doom te kañ ko amal kooku bëggu ko reconnaître.
Lu wér na.
Ah mais non, bàyyi góor, xam nga bàyyi góor.
Su ko yow naa la bàyyi ma julli.
Salaamaaleykum.
Waaw, merci. Boo jëlee nga ñaanal ñu ci jamono bu yàqu bi.
Bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, frère.
Alhamdulilah, di leen ziar moom ñëpp ñiy seetaan live bi yëpp.
Alhamdulilah.
Di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Live bi am na solo lool. Yaakaar naa yéen a ji di wax ci actualité bi.
Waaw.
Mooy Maabo ak soxnaam soosu noonu. Waaw, diglu man nag, diglu naa vidéo bi attentivement, waaw, diglu naa lépp lépp.
Mais cri de cœur la.
Mais waa ji man, waaw, ndeysaan, waaw.
C'est émotionnel.
Mais nag waa ji dama koy jox benn conseil boo xam ne dina tax mu gën a am force moom ci boppam. Ndax catal vidéo bi boo ko ni mu waxee rek day mel ne dafa dem ba commencé ñàkk force, te jigéen ñi loolu la ñu gën a bëgg.
Mais kii mu ngi bëgg a dee, dafa mel ni kuy tàggatoo di dénkaane.
Moom laay wax, may moo eggale. Loolu bari nañu ko dund. Man mi wax am naa ci benn cas boo xam ne daanaka sorewul, mais li muy dimbandikoo mooy bu kenn xam li mu bëgg, na fexe ba góorgóorlu ba kenn du xam li mu bëgg, kenn du xam li mu bañ.
Waaw.
Loolu ngannaay la loo xam ne lu ma la sax àdduna jamono bi ñu nekk nii. Loolu ku ne jël boobu mu def ko arme, mooy fexe ba say bëgg-bëgg bu ko nit ñi xam, li nga bañ te bu ko nit ñi xam. Loolu bu nga xamee rek ci loolu la ñuy joggi ba day def di la def ay yu garaaw yoo xam da ngay reebat la sonn. Te ki ma gis nii Baye Fall la nuru, borom muñ kat la nuru, mais dafa am benn côté boo xam ne dama la gérer wu ko.
Ak maa xam.
Mooy fexe ba ay bëgg-bëggam. Waaw, dafa faible côté boobu, na fexe ba ay bëgg-bëggam mu gérer ko.
Am tawhidu billahi boo xam ne da koo teg digganteem ak suñu borom, bëggam mu jëmale ko suñu borom, yaakaaram ak wóolum ak ngëm-ngëm mu jëmale ko suñu borom. Bu ko defee dana oyof ci moom, yan bi dana oyof ci moom tool. Waaye instant bu fekkee dafa bëgg a ñëw rek di ko commencé yërëm te da nga koy gën a nappaaje. Te Sénégalais loolu la bëgg, kuy ñëw di victimiser mu xam ne fi mu la tey baax na. Sénégal bu jekkoo du baale.
Déedéet.
Dafa bari ci ñoom xam ne bu nu jekkoo du nu baale. Kon waa ji man am naa ci moom ndeysaan cofeel, parce que nit boo gisee kanam da ngay xam ne kii amul benn soxor quoi, amul benn, non, amul soxor. Boo xoolee kanam da ngay xam ne kii wax dëgg Yàlla maa ngi ko soog man dunduma ay sol, mais waaye vidéo bi laa ko mos a gisee, coow li ci laa ko yëgee, mais ni mu waxee ci ak kanamam ngay xoolee xam ne kii ku baax la daal, ku baax la ma nuru man ci jëm kat jëmi kanamam nii quoi. Mais nag pour mu moytu daal mooy bëgg ak mooy na bu mu ci wane ak bëgg, bu mu ci wane dëgg dëgg di ci demee ay bëgg bëgg bu ëpp. Doom ñëpp a xam doom dafa neex, ànd tamit dafa neex, mais tàqalikoo bu fekkee da ngay xool ñaari cause da ciy am. Bu fekkee yaa bëgg a tàqalikoo nga tàqalikoo benn ngoo am na boo xam ne yow doo bëgg tàqalikoo tàqalikoo ñaar boobu lépp lépp boo delloo lépp suñu dogal suñu borom lay nekk. Tàqaloo bi nga bëgg ak bi nga bëggul yëpp suñu dogal suñu borom la, mais bi nga bëggul moom day xaw a métti, mais da ngay jël Yàlla ngay demee xool li tax Yàlla def ko, nga sante ko Yàlla, jaamoo ko sa borom, léegi ànd ak dëgër këcc nag. Li nga war def suba soo xëyee sa diggante ki nga tàqalikoo sa muy lay doom def ko, moom bu deful li mu war a def tamit yow nga xam sa jaan wàcc na, mais looy def nga seeral ko sa borom, ndax àdduna dafa jafe-jafe yoo xam ne problème yi am si àdduna yëpp presque lu ci ëpp diggante ay diggante góor jigéen la. Mais ku ciy dem nag da nga ci demee maturité, mooy mag mag ma sa bopp bi nga def ci nit ak nit quoi, demee ci bañ cee dem faible, boo ci wanee faible la ñu gaañ la. Te waa ji yërëm naa ko torop, ma xam du ma xam li muy dund lan la, te ñu ko attan bariwul.
Ah, am sa doom kat ñu xañ la ko met dafa metti sëñ bi.
Non, ñu ko attan bariwul, man xam naa li muy wax li muy dund nii, mais fekkoon benn am na benn maturité bu mu am.
Dañuy nekk ak yow sax ci biir kër gi. Ñu mere la yëg xët sa doom woo ko ba mu ñëw ne ko tar mbéj sa xol biy dagg.
Boobu ñu ngi lay sonde ba xam lan ngay def.
Waaw.
Ban réaction ngay amee.
Nan nga mel ci doom te kooku ñuy mbéj ñoo la ko gën a bëgg ndax ñoo ko ëmb 9 weer.
Nan nga mel Léegi nag waa ji bu toogoon, gis nga bu toogoon bëgg doom mu gérer ko, lu mu met mu gérer ko, moom mooy ndaw si mooy mujj génn di wax ni papam defalu ko dara.
Waaw, toppul doomam.
Bu toogoon gérer.
Waaw.
Na teg li mu war a def ak doom mu def ko sax, ndaw si dina génn. Bu fekkee li mu bëgg, li ndaw si bëgg waa ji def ko defu ko, mooy di topp ci ginnaaw mu yëg ni waa ji dafa faible. Bu deful loolu ak lu mu mën a toppatoo doomam dina génn defalul doomam dara. Xam nga ñoom dañuy fen.
Fen rek la
ñu mën toppatoo doomam sax ak nu mu mën a toppatoo doomam, mais boole na ci daal ak mat goo xam ni maturité gi foo ko takk weesu na ko, ak fulla ak faydaam. Bu defal doomam jotee mu defal doomam, taxawu doomam jotee mu taxawu doomam, mais boolewu ci genn ñàkk fayda, génn faible. Ndaw si mooy mujj génn ci penc mi taxaw ne papam faalewu ko, te alors que mi ngi koy defal, mais li mu bëggoon amu ko, mooy parce que topp ci génn naaw mu yëg ni waajaa ngi sonn, waajaa ngi souffrir. Loolu daal la ñuy bëgg. Te man nag moo soñoon man li may dénk waa ji ko dénk mboolem góor, même jigéen sax boo xam ne yaa ngi ci biir sëy, boo divorcé na nga am ful lay yëg ni Yàlla moo ko jeexal. Mooy nga bëgg mu jeex ak nga bañ mu jeex.
Ànd ak tàqalikoo
dafa ak doyloo sa borom.
Mais am na si jigéen ñoo xam ne boo leen bàyyee, barke alxuraanu karim, sawaay ci lu lay yàq rek lañ lay dox.
Ndeysaan, mais man oh yow.
Choco, maa ngi lay Choco, maa ngi lay ziar, dama bëggoon
Waaw, bismillah, bismillah, ñëwal soxna.
Na ma may balaa Heure julli
samay kàddu. Soxna si, maa la fi jiitu, mënu ma laa may balaa boobu, demal julli ñëwaat, maa la jiitu.
Man damaa bëgg a julli rek, ma bëgg si wax.
Ah non, da ngay dem julli ñëwaat, julli mooy farata, julli moo gën TikTok. Demal julli ba pare nga ñëwaat.
Man Seen yaay la, déglu ma sama doom, man seen yaay, déglu ma.
Yow yaa koy déglu. Kii sama yaay
Mais mère, dëgg laa la wax.
Déglu ma, man seen yaay la.
Choco, yow xam nga man sa lan, Choco, yow man xam nga sa lan laa yow man.
Xaw ma ko.
Doo ko xam.
Xaw ma ko.
Choco, après boo duggee sama profil di nga xam man sa lan laa.
Boobu ñuy wax mi yaa gisee.
D'accord, may ko ki sunu yaay la.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama man nga xam nga live moom dañ ma kaa tere, waaye bii dafa nekk loo xam ni dafa tooye sama xol bi tey bi ma gisee xale bu góor bi li mu wax, ndaxte damaa sukku ñaan ci sama borom kër ne ko dootuma gisati ci live, man maa tuuti bàyyi live bi. Waaye xale bu góor boobu naan ma demal julli, jërëjëf, amul benn problème, baal naa la.
Dalaa
Mais mère, man li ma la wax amuma si benn bàkkaar nag, dëgg laa la wax mère.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sama doom, amul benn Jërëjëf, amul benn problème.
Noppil yow, kii du sa morom.
Ah Soko.
Waaw.
Mi yaa gisee laa dégg tey jëkkër ji am lu mu wax ci doomam. Soko, jigéen jigéen laa lay wax bi commencé ko man ci sama bopp man.
Ku bëgg doom joo xam ne dangaa bëgg mu kawe ci kaw a kaw a kaw. Respectel sa bàyyi doom.
Mooy dëgg nag.
Nañu respecté bàyyi doom. Saafara la ci sa doom. Tey sama xol bi dafa tooy. Ndaxte lim ko waxal bugg koo yàq fenn.
Déedéet.
Yéen rek laay déglu, du ma wax waaye damay déglu. Waaye li ma dégg moom mu wax ko, mu jël doomam, bu fekkee ne moom day tukki wala comme que dégg naa baay baa nga Amérique, moom mu dem ba Amérique na ko ko jaral mu dem ci télé mu toog, mu jël woo baay bi ne ko kaay jël sa doom, mu yendoog moom fanaanoo moom, bu suba mu jëlaat bool bi ñëw. Ay aaya boobu ci doomam, aaya mooy saafara ci doomam.
Wallaay.
Yow ngay dem ci sëriñ di ko jox ay millions pour sa jëkkër, waaye bu ñu xamoon ne million boobu sànni nga ko, lay sa saafara doom mooy sa jëkkër, mooy saafara xale yi. Nañu na bégal xale bu góor boobu ndax moo jur doomam. Man nag yaayam laa taxaw di ko wax lii ma koy dénk. Su bëggee doomam suba moom mu sut ko moom miyaa na fob doom ji teg ko ci loxo papaam ne ko sa doom a ngi, yaa ko jur, la neex defal.
Wala sax mu koy jox ay visite.
Ma ne la moom ci boppam, même boo tàggoog sa jëkkër, demal nga xotti basé, xotti, jënd guro, jënd xaalis, ñëw ne ko yaay sama sëriñ ndax yaay sama bàyyi doom yi, damaa bëgg sama doom yi am barke.
Wallaay.
Ba leen def noonu, ngeen xool aaya boobu, ngeen xool saafara boobu nan lay mel ci doom. Ñun bi ñuy jógee Sénégal di sëy si, sunu maam dafa taxaw, sunu baay taxaw, ñu ne ma naa la xamalee bu paasee Yàlla, paasee yonent bi, paasee man mii sa ndey ak sa baay, fonkal sa jëkkër nga teg ko ci kaw.
Wallaay.
Boo tàqalikoo moom sax, demal nga jëndi bassin bu rafet, jënd guro, jënd lépp, nga ñëw ba ci sa jëkkër, sukk sa ñaari omi tànk ne ko am.
Xale yi defatuñ loolu.
Góor ñi bu ñu bëggee seen doom yi, fu ñu taxaw ñu ne kii doomu diw la ak am barke, waaye kii doomu diw la ak ndeysaan, parce que lu mu yuutu di ko jot. Nañu xool la yaay ja tëddee ca lal ba, ak nu mu toogee ca suufu lal ba, ak nu mu toogee ca pénc ba, ak nu muy doxee ca mbedd ma, ak nu muy yëkkatee mbagg yi naan maa fi gën, maa gën doom. Déedéet, bala ngay xam ne yaa gën doom, nga bégal bàyyam ba noppi di door a xam maa gën doom. Ngeen baal ma sama doom, ngeen baal ma àq, ma daw balaa sama alaaj bi naan ma piip, naan ma dégg naa la. Baal leen ma, génne ma soko wax ma waay.
Am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf mère.
Am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ay ca frère, ñu ngi
Soko, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi dolli siyaar bu wér.
Man li ma jàng tey si Sénégal mooy dama gën a tiit dolli si lu ma tiitoon.
Waaye yow. Xanaa yow Sénégal nga nekk xanaa?
Man xaw ma ndax Xaw ma, déedéet Soko, yow nee naa la après dinañu waxtaan. Yow boo xoolee sama profil rek di nga ma xam. Garaaw.
Non, xaw ma la nag. Yow sa profil nekkoo ci ma lay xam. Tubaab bii laa ci gis. Kii mel ni Leonardo DiCaprio.
Xam nga ma bu baax Xam nga ma bu baax a baax, yàgg nañ toog di bokk Boolu añ garaawul.
Mais wax ma yow la kan.
Villa Seka, kër Papka.
Waaw, yow la kan? Soxlawuma loolu.
Mais nee naa la Villa Seka, kër Papka, lan nga bëgg, Soko?
Yow la kan laa la laaj.
Man maa la fekkoon man maa la fekkoon nga toog si crème glace bi.
Nga may wax ay kër Pape Kan ak kër Demba.
Waaw.
Ah.
Léegi bàyyil ma wax la man la kan. Maa la fekkoon si guddi gi ma lay fekk si jaaykatu glace bi di la menacer, donc ko fàtte.
Yow la kan? Ah, yow la. Waaw, waxal, waxal, maa ngi déglu, waxal.
Waaw, léegi xam nga ma kon garaaw.
Waxal, maa ngi déglu.
Xam nga man li ma jaaxal mooy No Face, wax dëgg Yàlla, man gisuma lu aay lu mu wax vraiment. Waxul si jabar ji, waxul Waaw, moom Doomam la wax ni, doomam la wax ni bëgg na ko gis, mais joxuñu ko moyen pour mu gis doomam.
Non, kii dafa sax baax yow. Kii dafa sax gore.
Loolu lan moo si nekk? Loolu laay laaj. Ku si ne Ku si ne am nga droit, boo amee luy metti sa xol nga def vidéo nga wax.
Dara nekku ci.
Ku si ne am na si droit. Te man damay comprendre étape bu mu yegg ba mu jaral ko muy def vidéo, parce que No Face man déjà loolu jaaxal na moom. Ku yàgg a noppi la, téye boppam.
Ii.
Ak affaire bi lu muy metti metti yëpp dafay noppi ceene. Mais tey bu demee ba génn, Sénégalais non seulement comprendre ñu ko, mais lan lañ nekk di def?
Mais Demba Thiam mi moom lan lay wane? Ba du fi wane ay kooyam. Demba Thiam kenn moo la wax nga taal vidéo yow ñafal sa ndey ci biti. Nii rek la ñuy def, dañuy ñëw fii di wane seeni awra. Waaye sa cottu ndey, waay càmbaabel yow kattal sa ndey. Man nga fi wane lu fi Alexis Thiam wanewul. Continuer yow, kan moo doon wax?
Saram nday ñuy waay. Compte jàmbur yi sax da ngeen ma fay fekk bëgg ko yàq te man bii sama compte. Da ay doomu xaraam ngeen.
Waaw, xam nga Yaa ngi dégg.
Waaw, ay ca bismillah.
Léegi tey Sénégal dem na ba nekk dëkk boo xamante ni maanaam fen moom la ñu soppali def ko dëgg, dëgg ñu soppali ko def ko fen.
Wallaay.
Nga gis ay nit yoo xamante ni wallahi soxna si àdduna moo koy jaay rek, mais nit yooyu àdduna du neex ba ñu gën a bëgg Mia que No Face moom mi nga xamante ni soxna si moo ko jural doom. Tey buñ tegoon benn bal war ko tiire mu dal Mia, wallahi nit yi di ànd ak moom yëpp duñ taxaw si kanamam pour jël bal boobu. Te man gëm naa ni No Face dafay taxaw pour encaisser bal bi, ndax góor bu ne boo sañoon kii jur sa doom saay su ne daf fi nekk ngir mën la yaral sa doom, ngir mën ko taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Mais nga gis ni nit ñi ay naar fekk lañ,
yu mag,
ay seytaane lañ. Nit yi dara ñoru leen lu dul mbirum àdduna ak nu leen nit ñi di toppee ak nu leen di bàyyi xel. Waaye na leen leer ni lépp lu waay wax si kaw suuf, wallahi korog si àllaaxira di nga ko répété waat si kanamu borom bi. Donc ñaari nit yoo xamante ne dañ doon sëy ba tas, yow ba ñuy sëy woowuñu la, ba ñuy divorcé woowuñu la, xamoo lan la ñu jotee. Ngal la bu si xamee lu ñaaw sax da nga koo war a téye ngir suturaal leen te suturaal sa bopp. Xam ne nit loo bëggul ñu waxee ko si yow waroo ko waxee si sa morom. Mais man Sénégalais tey dama gën a tiit si ñoom.
Jar nañoo tiital de.
Dama gën a bàyyiwaat xel, gën a defaat attention, xam ne nit aussi loo am am lu la metti, loolu laa digal góor ñëpp, parce que góor Sénégal victime la.
Salaamaaleykum sëñ bi, na ngeen def?
Soxna si, tëjal sa micro, ñu ngi si jàmm. Après ma jeexal.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm ku baax. Sénégal góor
Damay nuyoo rek, damay nuyoo.
Choco, Sénégal góor yi ay victime lañ. Xam nga tey boo gisee ñun biñ ñuy yar ñu nee ñu lu leen metti bu leen ko wax.
Yu bari.
Góor du jooy, góor du yërëmtul. Lii moo tax Tey benn góor moo génn wax li ko metti, gisul kenn ku ko défendre, ñëpp si kawam la ñuy dal, ñëpp mooy ku bon ki, mooy yéeféer bi, mooy nit bu abandonné noonam, Alors que waa ji waxul dara lu aay.
Góor du jooy mooy lan? Moo amul yërmande ci jigéen.
Li mu wax juste mooy namuma doomam Nañ ko ko wan.
Waa ji bu waxoon àdduna bi tukki. Waxul de.
Donc nag ñun Sénégal góor yi maa ngi leen di alerter, préparé wu leen quoi, ngeen xam ni askan bu mel nii la ñu Yàlla sédd te ñii lañ ko sekkal. Ku si am sa problème nga fexe noo ko téye mu yam sa Waaw, mais yaa ngi may yaa ngi may yaa ngi may dog soxna si, yaa ngi may dog.
Te sëñ bi sëñ bi doogu ma lu leer nañ la teg ci table bi. Lu leer nañ la teg ci table bi pourtant man jigéen naa de Mais lu leer nañ la teg.
Waaw, yaa ngi may dog, yaa ngi may dog, bàyyil ba ma daal.
Non, damay dëgg li ngay wax rek.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf, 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 Yàlla fay. Donc nit ñi nañu gën a bàyyiwaat xel, dañu bàyyi xel ni lii yëpp dafay jeex, TikTok dafay jeex, àdduna dafay jeex, que lépp looy wax si diggante ñaari nit na nga fexe li ngay wax mu rafet. Lu ko mooy wallahi bésu penc bépp kàddu boo waxoon si dunya te wóoru la fekkee woo ko di nga ko répété waat si kanamal suñu borom. Man loolu laa amoon lu ma si participer di wax.
Am na solo.
No Face, du courage, Yàlla la Yàlla sàmm, xam ne àdduna lépp loo gis dafay jeex ba Yàlla wane la waat la ak sa doom incha Allah.
Amiin.
Jaajëf Choco, kontaan naa baax a baax.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Ay ca Feuz, ñëwal Feuz. Feuz, ñëwal.
Allo Soko.
Waaw.
Allo.
Feuz, yow laay déglu.
Waaw Soko, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu.
Tima, fayal micro bi waaye.
Noo def?
Tima, yow tamit nag damaa sonn nag.
Yaa ngi si jàmm?
Tima, fayal sa micro bi, maa ngi si jàmm.
Waaw, defoo dara, maa ngi dégg seen waxtaan bi sànq.
Dëgg la kay.
Waaw, ci seen waxtaan bi après voilà, ku góor ki génn comme jëkkër Mia bi, li mu wax yëpp, voilà, li mu wax yëpp dëgg la. C'est-à-dire que ñaari nit bu ñuy kii, bu ñuy séparé wu, souvent day métti, souvent day métti, ça c'est sûr. Mais lu ñuy moytu di war a def mooy xale yi ñu ciy dugal xale yi. Mais man xam nga lu ma comprendre ci gestam bi mooy lu tax mu wax ko ci internet bi. Man loolu moo ma jaaxal.
Parce que da ko wax ci suuf ba sonn lijjanti, yow xam nga ni boo déggee ni muy waxee.
Waaw léegi xam nga lu may laajte Sénégal, xam nga lu may laajte, xam nga man France laa ne, yow Espagne nga ne, xam naa loolu. Sénégal par exemple ni ñi mook Mia ñu séparé, xam nga man war nañ def justice. Justice mooy No Face war na ko garder par exemple bu ñu ne un semaine sur deux wala un week-end sur deux, par force l'état bi da koy signé, te loolu Mia mënu ci dara. Su fekkee ne loolu justice moo ko def, moo ko signé, moo ko def, Mia mënu ko tere mu gis doomam. def luy war ci moom pension alimentaire.
Mais bu amul xolu bu amul xolu yóbbu jabaram justice nag, parce que moo jur ay doomam.
Mais bu ko doom bi jaralee loolu, il faut mu def ko. C'est pas question de justice en fait. Loolu mooy lan? Xam nga affaire boobu du justice. Xam nga lu ma la bëgg a wax mooy lan? C'est-à-dire que ku nekk ak gëddam. Xam nga lu ma wax?
Léegi moom Mia su moom bu deful loolu, day mel ni moom day abandonné doom bi. Xanaa xam nga loolu la ko yaayam di wax: sa papa deful dara pour gis la, sa papa deful dara pour kii. Man li may dund nii, man li kii li muy wax dund naa ko, te loolu laa nekk di dund ak sama ki ma séparé wul. Xam nga li ma la wax? Léegi loolu lay bëgg dimbal. Boo deful li jar dafa war a def, moom da ko war a jaral. Du question ne dem justice. Xam nga lu ma la wax? Xam nga dem justice mooy lan? Xam nga lu ma wax? Gëddam mu jox ko ko, c'est-à-dire que daf ko war a gis par force, c'est son père. Un enfant a besoin de son papa, voilà, par force.
Ah, loolu de mooy dëgg.
ko war a Gis. Voilà, un enfant moom man loolu rek laa contre. Man gi nga ne ah, peu importe góor gi nga doon, gi nga bu ngeen séparé wu, doom yi waruñ cee nekk. En aucun cas un enfant warul nekk entre papa. Man maa am jëkkër yi nga xam ne man damay naan moo gën a bon ci àdduna bi ma ko bàyyee. Mais Pour ma, voilà, pour ma wax la benn affaire, ah.
Jëkkër yow.
Dew ma justice ak moom. Xoolal, pension alimentaire sax duma ko koy laaj, maa la koy wax. Xoolal, maa yor sama doom tout le temps, saa yu ko soxlaa. Xoolal, amul sa garde partagée, dama koy ne kaay jël ko, ndax noonu lan ma yaree. Voilà, man noonu lan ma yaree, jeex na. Du question xaalis, affaire yooyu noonu, mais moom mii No Face moo war a dem justice, point barre. Ñoom ñuy def garde partagée.
ñu ko yërëm. Xam nga jigéen ñi da ngay nekk ñoom di leen yërëm, te ñoom duñ la yërëm, buñ la jekkoo rey la.
C'est que jigéeni Sénégal dañuy dund, xam nga lu ma la, dañuy dund comme française yi. Yaa ngi may dégg? Loolu laa gis léegi xale jigéen ñi Sénégal di dund. Xam nga lu may la, que ça soit déjà pension alimentaire, yow est-ce que mos nga ko gis Sénégal, genre ngeen séparé wu, papa ji daa war di jox chaque weer temps? Xam nga loolu nekkul loolu loo xam ne c'est obligation, parce que dunduñ loolu, suñ parents yi duñ doon dund loolu. Léegi ñun da Sénégal dañoo yore léegi jikkoon nasaraan ba nga xam ne ñoo raw sax nasaraan, parce que lii Mia di def en tout cas, parce que lii muy def nii, voilà, parce que No Face ci liñ ko yaree la, mënu ko yóbbu justice. Même moom li muy dund comme européen yi la, voilà. Tant que No Face nag deful li ko war, yóbbu ko justice, jël ay gëddam yi ko war, loolu yóbbu ko justice du dara, point barre. Dama bëgg a gis sama doom, je fais ce qu'il faut, maa ngi joxe pension alimentaire, soit yi ma ko bëggee gis dama ko war a gis, point barre. Justice mooy décider, Mia du ci mun dara. Voilà, loolu mooy wax ji. Voilà, Mia du ci mun dara. Jooy internet, ça sert à rien du tout. Nit ñi dañ leen di xamal rek, ça sert à rien du tout, voilà.
Sutura bu ko xawee ko.
Voilà, sutura bu xaweeku la. Gis nga affaire yi tas, affaire yooyu kenn du ko wax internet. Internet yi am na fu mu yem, surtout que doom bi tey, xoolal ñun suñ doom yi heure fii, doomi Mia bi xam na li xew ci internet. Elle est pas folle, ah, elle est pas folle, xam na li xew ci internet. Voilà, gis sa yaay ak sa papa ñëpp di wax ci seen histoire, ça se fait pas. Déjà on n'est pas éduqué comme ça. Ñun il faut ñu delloo si suñu xel. Ay doomi africain la, ay africain la, ñun ay européen, duñ ay tubaab. Tubaab amuñ loyauté boobu. Ñun loyauté lañ am, te loyauté yooyu sénégalais amatuñ ko. Ñun amatuñ ngor. Ngor te ngor lu am solo la, am solo la ci nit. Ngor lañ amatuñ, amatuñ dignité, amuñ lu ñuy rus. Luñ def rek dañ koy xawi si internet bi. Ça se fait pas, point barre. Voilà, li ngeen di def, def leen ko si sutura. Suñ mag yi dañ doon dem ñaan ñu may leen te kenn du leen di xamal. Mais depuis TikTok ba tey, non non, suñ doom yi xam nañ li xew. Doomi Mia bi maa gën a de.
Moo nekk nii, gisoo ko noonu.
Voilà. Nga foog ne xamul li xew ci internet. Gisuñu papaam di def ak yaayam.
Waaw.
Ma jox la preuve. Sama doom bu góor baa ngi nii, daa dem vacances si foyer bi nekk fii nii. Genre éco colonie de vacances. Ku góor ki Mouhamed.
Waaw.
Nee na moom daf maa namm parce que vacances yi fin août lay jeex. Mu daw dem Cergy, jóge Cergy ñëw fii direct, demul kër papam de, fii la ñëw direct.
Ndeysaan.
Ji woo ma, xam nga sànq maa ngi wax ak yow, ma ne la papa moo ma doon woo.
Si si.
Est-ce que bu ma ko privé woon baayam dinaa am jotu ba koy téye fii nii pour ñu ñëw jël si ko?
Ndeysaan. Soo ko
Parents yi dañuy def loo xam ne ni yaa gisee après lay regretter, surtout ma doom bu jigéen. Doom bu jigéen li papa mën ci moom, yaay mënu ko ci moom. Billaahi azim. Après lay comprendre ne man sama doom bi bu ma yëgoon ma bàyyi papam ndax mu yee ko ci àddina. Ndax bàyyi bu kese moo mën a yee doomam bu jigéen ci góoru jamono ji tey.
Salaamaaleykum Choco, nuyu naa la.
Fay naa la, fay naa la.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man Choco.
Non, soxna si, yow da ngaa ñëw, da ngaa siif de wala du demee ni?
Non, man ci kaw nga ma fekk. Maa ngi
Ah, allez-y, allez-y.
Donc man dama jaaxle quoi, te man nekkuma place Mia, nekkuma place No Face, mais man place doom ji laa nekk. Man dama ne lan moo fi jar lii? Parce que quoi qu'on puisse dire, tey ñu ngi xëccoo xale di ko médiatiser. Est-ce que ñoom ñaan ñëpp kon intérêt xale bi moo leen tax a wax? Man loolu mooy sama problème. Lu tax ma wax loolu? Man je me dis que ne Choco, fii ku ci nekk am nga ay mbokk, te sëy bi dama jàpp ne ñaari kilifa ñoo ko takkoon. Mia am na ay mbokk, moom No Face am na mbokk. Tey lu ci mënoon ci am, mënoon nañ koo dox ci seen ay mbokk, mënoon nañ ko lijjanti ci suuf. Te man pour man lii moo gën a ñaaw justice, parce que médiatiser nañ loo xam ne fii ba gone gi di màgg, heure bu duggee ci internet.
Teg ko ku ci nekk yaa ngi ciy wax loo xam ak loo xamul. Et c'est déplorable pour l'enfant. Il devait au moins jaar ci suuf. Bu fekkee dafa bëgg a wan doomam ne ko def naa par tous les moyens pour mën a jot ci yow, mais sa yaay moo ma la xañ. Mais No Face ñàkkul ay mbokk, ñàkkul ay xarit, ñàkkul ñoo xam ne mën na jaar ci ñoom pour wan leen ne leen sama doom ëllëg bu gisee ne jotuma ci moom, na xam ne man def naa lépp pour mën a jot ci moom. Bu fekkee dafa def appel, jëluñu ko wala ñu rejeté ko, mën na ko capturer. À chaque instant bu mu demee justice, mën na montrer loolu comme preuve pour wane ne tenté na par tous les moyens pour mën a jot doomam, mënul fexe ba jot doomam. Mais lii ñu def nii, ñoom ñaar ñëpp dafa ñaaw. Te man gisuma intérêt jël doom di ko dóor ci baay wala jël doom di ko dóor ci yaay. Am na ko fi yéeg léegi nag di wax ci cadre ay dafa war a jël dem ci ki mu doon sëyal mu sukkal ko yow. Man je me dis que ne loolu beneen affaire la. Nit ki nga doon sëyal te sëyatu leen, amul, amatu leen benn relation yéen ñaar, mais nag doom ji mu ngi fi. Comme doom ji mu ngi fi, mën nañoo rafetal ñoom ñaar, mais nekkul ne tey àqu No Face dafa war a ñëw dal ci kaw Mia parce que Mia daf ko war a jaamu wala daf ko war a raamal. Déedéet, rien d'autre na leen lii, dara liyewu leen ñoom ñaar. Ku ci nekk da nga am sa vie, mais nag doom ji nañu xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Te man des fois dafa am loo xam ne dama koy wax jigéen ñi. Man li ma leen di wax mooy man Choco du ma nangu sëy ci kër jur fa njaboot. Tey ma war a bëgg njaboot jooju tekki, may jël njaboot jooju yelwaan ji ma am man ma di ko këpp. C'est-à-dire njaboot ji nga xam ne dama leen war a gunge, seen présence su papa di leen gunge, amuuru seen papa di leen gunge, ma ko ma leen di xeexee ba jël leen monter leen contre seen papa. Parce que dégg naa ci olof ñu ne bayre mooy bàyyi na ree. Comme bayre mooy bàyyi na ree, nañ fexe suñu njaboot jibóog seen waajur, muy seen ndey muy seen baay, donte ñun tas nañ, mais nañu fexe xale jiboo seen biir ak seen papa yi ak seen yaay yi. Man gisuma pertinence su Mia di téye xale bi di ko xañ papa, parce que du moment que yow yaa nekkatul ak nit ki ba nga demandé divorce ba nga dem, war nga am grandeur nag heure bu bëggee jot doomam nga fexe par tous les moyens mu mën a jot doomam. Mais nag bu fekkee ne No Face aussi, pour man lii mu def nii waru ko woon def. Il devait tout faire pour médiatiser, parce que moom aussi il est responsable, te moom moo war a aar doomam, moo war a sécuriser doomam. Donc le fait que mu médiatiser lii, mettre l'enfant devant ci ay écran wax ci ay yu kenn xamul, ku nekk di ci wax, moom aussi joué wul rôle papa.
Non, moom dafa sonn de. Yow.
Non, mais Choco
côté boobu comprendre, parce que ndaw si moom ci boppam moo jël xale bu jigéen bi, amawul sax 7 ans yu mat, mu koy def ci ay clip, di ko defal ay clip, di ko publier. Kii dafa am naqar, ay at a ngi nii jotul doomam. Léegi dalay leer ni moom jaar na ci via naxante ba sonn, mocc na moom ba coow li jógee ba léegi. Est-ce que mas ngeen dégg No Face génnee musique di gaaruwaale Mia Guissé? Ñaatoon la Mia Guissé
Musuñu ko dégg.
Waaw, léegi Mia Guissé moom ñaata kàddu yu ñaaw lay yëkkati ci ay morsom di ko teg ci kaw xale bu góor bi?
Musuñu ko dégg.
Yow dafa mel ni dégg.
Bëri na.
Est-ce que dégg ngeen moom mu tontu ko benn yoon? Te ci biir vidéo bi nee na ko yow sama soxna nga woon waaye sama xarit nga woon.
Wallaay dëgg la.
Dimbali ma rek waaye ma gis sama doom, waaye dama ko namm ndax moom laa tuddee sama yaay ji.
Wallaay dëgg la.
Ne ko.
Dafa mel ne Choco déggoo ma de, dama ne.
Tima.
Non, kii moom boo ko mënee xool. Eh man
Ko live am live doon def sànq, yaa ngi ko doon seetaan, yaa ngi ko doon déglu.
Maa dafa am lu may wax man Lépp fi la ma fekk.
Maa ngi fa woon sànq.
Man seetaan naa lépp.
Live bi noonu bu mu duggoon ak ñoom Rox.
Maa nga
ñoom Rox, yaa ngi yéen a ngi doon bàyyi xel ci live boobu sànq ba léegi.
Ko dara loo xam ne lu ñaaw la.
Waxul lu ñaaw, waxul lu ñaaw.
Wala yéen live boobu.
Waxul dara lu ñaaw,
Moom yéen a ngi woon ci live bi.
Dafa mel ne déggu leen ma de. Man waxuma dafa wax lu ñaaw de.
Live bi Ahmed Cissé duggoon.
Xoola Maguette, Maguette, man waxuma dafa wax lu ñaaw.
Mais ñoom ñëpp da leen a waaj parce que ñu fa duggoon di
Dama ne
Léegi nañu cadré waat waxtaan mu am déglu.
wax lu yëpp da leen a waaj.
Nañ ko cadré waat.
Sinon ñi nekk ci suuf du ñu dégg dara, ay coow la ñuy dégg kon.
Man waxuma dafa wax lu ñaaw, dama ne.
Waaw.
Moom ba Mia di jouer jeu boobu, moom waru ko ci woon a fekk. Man parce que moom mooy responsable, moom mooy kilifa, moom moo
Mais suñu teewee sa doom 5 at jotoo ko.
Xaaral, xaaral Choco.
Nooy def?
Moom moo am devoir protéger son enfant.
5 at da ngay toog di muñ, gisoo sa doom, suñ la soo wootee téléphone duñ la ko paas. Mais yow xanaa juróo doom yow.
Wala ñu fay téléphone doom ji, téléphone doom ji dañ koo fay.
Mais Mati Niang, yow ku amul parole bul wax, fay leen micro yi. Mati Niang, yow amoo doom xanaa?
Am naa doom.
Imaginel yow nga ëmb 9 weer, bàyyi xale bi téye sa doom ne la doo ko gis. Yow ni ko nangu yow. Noonu la mel ci xolu bàyyi ci doomam.
Léegi déglu ma, ma wax la Choco.
Mais tamit boo waxee ci maslaa ba noppi mënoo cee jot.
Man damay liggéey
Eh mais da ngay mais jàngoro boo ko siwalul du faju.
Waaw, mais est-ce que loolu nekkul xawi sa sutura njaboot? Man foofu laay waxee, maanaam yow doo nekk
Léegi bu nekkoon ne No Face, bu nekkoon ne No Face moo téye xale bi, Bu nekkoon ne No Face moo téye xale bi te ko jox Mia, bu boobaa lu ngeen di wax?
Dior, man nekkuma ci cadre defante ñoom ñaar. Xam nga ci fan laa nekk? Ci cadre protéger l'enfant. Man spécialiste en protection des enfants la. Man nekkuma ci ñoom ñaar seen dilemme. Man dama nekk ci cadre naka la ñuy aare xale bi. Maanaam bi kii ñëwee di divulguer, di wax lu ñaaw ak di def yooyu, moom dafa waroon a continuer ci calmam, di liggéey li muy lijjanti ci suuf. Man foofu laa waxee.
Mais la est-ce que man xam nga ne mën na sës? Mia toog na ak doomam taxaw, am na lu mu wax, kàddu bu mu wax tey ba góor yi doon ko ñaawlu ci moom ak doomam.
Mia lu ñaaw rek la doon wax.
Mais jigéen ñi xool ngeen ne loolu c'est normal.
Kan moo def lu ñaaw? Dior, kan moo def lu ñaaw te du Mia la?
Waaw.
Waaw, moom la ak njabootam, moom la ak Yàlla, moom la.
Waaw, mais tey xale bu góor bi nee na cri de cœur. Gis nga nit, cri de cœur dafa am. Bu leen xeebal nit cri de cœur am.
Non.
Parce que doomam am na fu mu ko toll, amatul fu mu koy waxee, muñ na ko, muñ na ko ba sonn, mënatu ko muñ.
Déglu leen ma de. Yéen a ngi nekk ci dynamique bu
Sénégal xamuñu ko am naqar, ku dee la ñu xam. Boo bu dee bu
Yàlla baax na. Man de bu doon man la, du ma médiatiser mukk xale bi, parce que xale bi yoonam nekkul ci lii. L'enfant est innocent, moom yoonam nekkul ci lii. Le fait que ñu médiatiser ko, ça dafay.
Léegi moom da koo médiatiser. Est-ce que Mia tamit bu bëggoon doomam tey dina toog bay xaar papa ji génn di jooy?
Vraiment.
Yàlla baax na, man loolu rek laa ci doon wax, maa ngi jéggalu.
Est-ce que Mia bu bëggoon doomam, man tey pour l'amour de mes enfants tey ñi ngi nii xañuma leen seen baay. Man sama doom bu jooyee ne day dem ci papa, papa ji mënu ko jëli, maay jël taxi, taxi yóbbu leen week-end. Parce que là je veux pas séparer mes enfants de leur père. Un père irresponsable laa wax. Ah, doomu Mia bi, papa bu nekkoon ne c'est un père irresponsable, kon du am fitu génn taxaw di wax. Te nee na doomam manqué lu ko dara, daa wër ba sonn. Bu xamoon ne tey fii ma jaar yépp bu ñu waxoon ak Mia kon du ma yegg si réseau.
Gars yi tapoté leen live bi waaye ngeen Partagé ko. Ngeen dugal cœur yu vert yi. Continuer, Dior.
Tey bu génnee wax, parce que li mu wax dafa logique. Si c'était parce que da ngeen di jaawale un père et un géniteur. Ça, c'est un père qui a un cri de cœur de manque ci doomam. Mais un géniteur mooy ki nga xam ne daa defar doom, tallu ko, lijjantiwu ko, mu ñëw, mu ñëwul, dégg ñàkk a dégg, je m'en fous lay dund. Mi ngi enjoy leneen, am na yeneen doom feneen. Mais c'est un père responsable. Bu bëgguloon doomam du yegg si fii ci réseau bi. Danaan ko woo naa nit ñi, waxuñu, kon naa toog man tamit dund sama bànneex. Mais munu ko muñ, mënatul dund sans doomam. Am na lu manqué ci biir xolam, malgré mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi tëdd fu rafet, mi ngi dund àjjana. Am na lu ko manqué. Mooy lan? Mooy jamaawam, mooy doomam. Mais wax leen Mia na ko libéré.
Vraiment.
Am na droit dund fii moom.
Allo, Dior, Dior. Dior. Dior lay tontu. Dior, ma ne nga ne kii cri de cœur la def, papa ji.
Waaw.
Cri de cœur la def, mais comme cri de cœur bi nga wax, bu fekkee li muy def yëpp manqué wul, Yàlla une justice. Xam nga lu ma la wax, justice bu demee justice.
Sénégal dañu am habitude Sénégal dañu am habitude di naan bul yóbbu sa jabar ci yoon.
C'est-à-dire que
Ñun Sénégal loolu la ñu xam.
Non, loolu du yóbbu yoon. Xam nga lu tax?
Bul yóbbu sa jëkkër ci yoon parce que société
Xam nga lan la? Déedéet, loolu du yoon. Xam nga lan la? Ça s'appelle quand vous vous séparez. Xam nga lu ma la, y a une justice qui est là pour les enfants. Xam nga mu ngi koy jox pension alimentaire, xale bi li war ci moom, xam nga mu ngi koy def. Donc il a le droit de le voir.
Yow li ngay wax Europe la nekk, ñoom ñi ngi Sénégal.
Yow ñii Sénégal lañ nekk waaye.
Ñun ñu ngi Sénégal.
Waaye yow xam naa ne Sénégal lañ nekk, mais Mia li muy def xam na ne Sénégal la nekk.
Sénégal ñaata dooma fa sànni seen, ñaata bàyyi fa bàyyi seen doom, ñaata ndaye bàyyi seen doom ak seen i baay.
Sénégal am na loi yow. Sénégal am na loi.
Eh, ñun jigéen ñee nekk di wax de, am na ci góor Eh,
Loolu laa leen wax, Sénégal am na loi doom.
Non, def leen nànk, def leen nànk.
Am na góor yoo xam ne dañoo dund souffrance seen
Def leen nànk. Xool leen. Wuy ma.
Te kenn ñemewul wax.
Débat la, bu leen ko xuloo.
Dior lay wax, est-ce que Sénégal amul loi?
Nañ koy
Loolu laa lay wax.
Gis ngeen fii xale yu jigéen ñi,
Est-ce que Sénégal amul loi pour xale?
Kii di jëkkëru Mia
Sénégal te du am na loi.
Amul fa Sénégal amul dara.
Kii di ex jëkkëru Mia Guissé. Kii di Mario Mbaye.
Dara amu fa.
Eh, jigéen ñi xeexaluñ leen, te pourtant ñoom ay jàmbaar lañu. Xam nga lu tax? Ñaata góor ñoo fi tas ak seeni jabar, génne seen vidéo jabar? Ñaata góor ñoo tas ak seen jabar, toog ci réseau bi yàq seeni jabar?
Bari na. Bari na.
Te jaar ñooñu ba tey kenn déggu leen, donte seen ex yi wax nañ leen lu ne.
Wallahi.
Te gisuñu benn jigéen bu leen xeexal.
Dior, man de waxewuma ci.
May ko ba mu daaneel, nga jël yow parole bi, wala Dior may la yow.
Man man Choco, man Choco, encore une fois Choco.
Kon na la Dior may. Bu la kenn Waaw.
Man waxewuma ci cadre Mia ak No Face.
Si, si.
Wax dëgg Yàlla, romb naa foofu. Man dama ne spécialiste laa ci affaire protection des enfants. Man fi may waxee, c'est l'intérêt de l'enfant.
Dëgg la. Ci sa xam-xamu liggéey quoi.
Man foofu lay waxee.
Ah, d'accord.
Man xale bi ñu vilipendé lay wax. Man waxuma ci cadre No Face, waxuma ci cadre Mia. Ba léegi tudduma ko, mais man fi may waxee mooy ni ñu war a aaree xale bi, sàmm ko, bañ ko mettre devant un public, ku nekk di ci wax, di def ak a dindi. Man foofu lay wax.
Xale baa ngi nii.
Moom ba mu amee lu ko naqari, munoon na dem justice. Moom déjà il n'est pas au Sénégal, mais bu ko bëggee gis, fan la koy gisee? Xanaa dafa bëgg ñu indil ko ko Amérique? Il devait se déplacer pour venir au Sénégal.
Non, déggante téléphone la bëgg actuellement nii, déggante.
Waa loolu, est-ce que loolu tamit yow Choco amul ay ñoo xam ne mën nañ ko dox ci suuf, waxtaanee ko ci suuf? Man fi may waxee yépp mooy le fait que ñu exposer vie wu xale bi. Xam nga xale bi demandé wul lii, ku ci nekk di ci dugal sa kàddu, ñu di ko xeexee. Man foofu laay waxee, man sama yoon nekku ci Mia. Man je suis un spécialiste de la protection des enfants. Man xale bi laay wax. On devait au moins voir quel est l'intérêt supérieur de cet enfant là.
Yow foo dëkk yow, France?
Non, man maa ngi Sénégal. Man lii rek lay liggéey, affaire protection des enfants rek lay liggéey. Dama ne justice am na fi, am na yoon. Sénégal am na justice. Sénégal ku ñu tooñ ci xale wala ñuy xëccoo xale, xam nga fan nga koy jooy jee. Boo amee say preuve, xam nga fan ngay jaar. Lii waruñu ko woon médiatiser. Munoon nañ ko jaar ci suuf, dem tenter justice, xool lu ko justice may mu jël, mais mu gis doomam. Loolu c'est un droit le plus absolu pour un père. Loolu kenn du ko ko bañal. Mais man li may bañ mooy ñu xeexe xale bi. Man foofu lay waxee, xale bi waruñu ko xeexe. Yow Feuz, dégg naa la sànq ngay wax affaire pension alimentaire, mais loolu c'est loolu force la. Képp ku jur doom da nga koo war a yor, da nga koo war a dundal. Même boo divorcé ak yaayam, xale bi da nga koo war a yor, da nga ko war a dundal. Loolu force la. Mais nag
Waaw, loolu laa wax déjà, loolu laa wax. Xam nga mu koy jox lépp, loolu la soo ko wax, xam nga. Mais dama ko ne c'est son devoir déjà. Et après il y a une justice. Jarutoon mu koy médiatiser. La petite n'a pas besoin de ça. Elle est assez grande, bientôt elle sait ce qui se passe dans les réseaux. Xale yi dofatuñ, dina gis papaam ak yaayam ñuy xeex ci réseau yi. Lii jarutoon muy yegg si réseau. Loolu lay wax, jarul. Sénégal am na justice. C'est pas question que li may wax ni ñu naan Europe la ak non non non. Ay xëccoo Sénégal, ay nit ñu divorcé am nañ. Man gis naa sumay nijaay divorcé te ba pare day gis ay doomam, jabaram di gis ay doomam, ñuy def garde partagée. Ça existe au Sénégal. Loolu lay wax, ça existe au Sénégal. Y a pas besoin que jëkkër ji di woote di wax ci réseau yi, di exposer sa fille, tout ça. Ça sert à rien, absolument à rien. Et je suis d'accord avec toi, Tima, parce que les enfants n'ont rien à voir avec ça, n'ont rien à voir avec ça.
Lii rek mooy sama problème man. Xale bi ñu exposé rek mooy sama problème.
C'est ça, il faut pas exposer les enfants.
Man dégg naa ñuy wax naan doomu showbiz, mais Youssou Ndour am na fi ay doom, ay doomam kañ lañ commencé di leen exposé?
Kenn xamu leen, kenn xamu leen. Youssou Ndour kenn xamu
Youssou Ndour kenn xamul ay doomam. Il a bien protégé ses enfants.
Merci. Foofu rek Lay waxee.
Youssou Ndour, on connaît pas ses enfants. Kenn xamul doomam.
Au moins protéger xale bi. Xale bi yoonam nekkul ci xeex.
Lii ñuy def sax, lii nii sax baaxul, parce que mën na perturber xale bi bu demee école.
Yéen toujours da ngeen wax loo xam ne bokkuñ.
Merci, lii rek laa wax.
Ngeen koy wax Yàlla ak yaay.
Mani Mia Guissé.
Waaw, may leen ñu jël suñu kàddu wax tamit.
Mia Guissé mi Mia Guissé mi moo njëkk a publier doomam, moo jël xale bi defal ko clip. Xanaa déggu leen Yéen déggu leen No Face vidéo bi mu def, est-ce que dépassé wul 5 minutes?
Waaw, loolu moom dëgg la.
Est-ce que dépassé wul 5 minutes? Mu ngi ciy wax lépp daanaka. Boo ngeen déggee ay junjam mooy jaar naa ci côté bii pour jot ko, neexal naa, mocc naa fii, mais damay dénoncer, damay jooytu li ma naqari sama biir xol bala may dem di ko fi bàyyi. Moo tax mu naan kan doom bu ëllëgee boo jotee ci vidéo bi, xamal ni maanaam kàddu yi ma la ciy jox nii, mu ngi koy xamal ni sax bëgg naa la, xam nga, fonk naa la, daw ma benn responsabilité ci yow. Mais attends, xoolal, gis nga grand bi, man de wax dëgg Yàlla, ba muy njëkk a divorcé ak No Face, barke Alxuraan, Yàlla baax sax bañ sama compte boobu dañ koo bannir, mooy compte 1 million bi, 1 million 500 ba ñu banniroon, dama ko daan saaga ndey moom No Face, di ko daggal, ndax man fu ma fekk jigéen ak góor di xuloo, man jigéen laay faral. Man bañ naa ko ba sama live bu ngeen xoolee góor yi fi nekk nii bëriwul. Te ku ma ci wax lu ma neexul, ma toj sa cottu ndey nga wàcc. Mais bu dee jigéen la, damay maslaa. Kan moo may dagg nii?
Xanaa No Face amul ay kilifa? Biñ koy takkal ni ay kilifa nga fa.
Non, dafa xoolal, may ma may Ma yow miinoo di ñëw ci live bu Soko. Soko buy wax du bëgg kenn dagg ko. Boo ma daggatee sa koyu bàyyi laay dagg tapit, comprendre nga? Bandi nga yow. Xale boo ci saaga muy ree rek doomu raam la. Seet siwu ma la, caga nga.
Sa vidéo yi dañ may reetaan loo, damay ree bay xam xam.
Yow ji saaga la nga war a mer. Xam naa ne sa lëf laa ngay tooy. Boo demee bajo baa ngay tooy. Doy na nag, dañuy liggéey ñun. Yaa ngi dégg li may expliqué.
Rek yow.
Laay sa ko yaa bon yow.
Yow de bu nan laa war a xuloo ak yow da yow ku la saaga da lay def plaisir. Xam naa li nga doon rêvé sa àdduna soo ko saaga la. Léegi nag saaga naa la, noppi léegi ma àggali. Après nga jël parole.
Nga gis ni tey No Face da doon wax cri de cœur.
Jox ma nag.
Waa ana Joor, fu Joor jaar? Sama amor fu mu jaar moom? Moom li muy lijjanti bëri na ci réew mi de. Nga gis ni cri de cœur la doon jooy. Pourquoi mu jur doomam bëgg koo gis, ñu ayee ko koo gis, te moom mu nangu responsabilité boppam. Tey bu fekkoon à l'amiable kese woo na ci ndaw si ba tàyyi, parce que wax na ko, junj na ko ci biir vidéo bi. Kii vidéo bi sax gënalu ko, bëgg ko def, bëgg ko def. Kii masul tontu. Mi yaa gisee rek mooy way di ko gaaruwaale, di ko saaga, saaga rek la ko deful. Ay am na ñeneen ñu may tëddee, waaw, nga ma koy di mbax muy dugg di génn, dugal ko, génnee ko. Xam nga sa ex si jëkkër di ko dégg loolu, est-ce que neex na ci xol? Nga jël doomam bi leen Yàlla boolee di ko teg ci télévision, te xale bi amagul sax 10 ans yu mat, su amee 6 ans ci la yem, wala 5 ans, nga xañ ko ko plus de 3 ans, 4 ans, gisu ko, dégg ko téléphone. Waa loolu parent bu mu doon yow du di yow rek nañ ko waxtaane. Màgget jëlal, soo paree nga jox Aïssa Rasoul, Aïssa Rasoul jox Feuz, Feuz jox Lom, Lom jox Aïssa, Kumbista doog a ñëw. Man moom wax dafa metti ci man, moom damaa sonn, dama teel a xëy tey, 5 heures laay jóg.
Waaw Choco.
Man dama sax xam nga, waaw, man damay maanaam jot bi ma amoon bu njëkk amatuma ko léegi, damaa jëm mag, maa ngi si jàmm.
Yow billaay Choco jaaxal nga ma, yaa mën a tooñ. Choco, xam nga man li ma ciy participer ba mooy maanaam lu ëpp ci góoru Sénégal ay victime lañ.
Waaw, yow benn ci man victime laa.
Ndax Sénégal góor moom Daanaka léegi non dañoo dugg seen roq rek, dañoo dugg seen roq rek toog.
Man mii victime laa.
Moo tax jigéen lu mu def góor lu mu tuuti tuuti génn ñëpp solidarité jàppale ko. Pourtant kii deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw, mais moom li mu wax c'est simple.
Sama doom laa bëgg a gis.
Ay réseaux sociaux yi pourtant moom ñun voilà, ñun buñ ko xamee réseaux sociaux yi moo tax ñu xam ko, bu ñu xamee soxnaam réseaux sociaux yi moo tax ñu xam ko. Kon kay li ko naqare mu génne ko ci réseaux sociaux yi amul problème pour man graaw. Su ngeen dee andi si cadre Youssou Ndour ak soxna si Youssou Ndour, Youssou Ndour da nga gis jabaram mas a génn ni kii sama doom bi lii laa jotee ak papa wala nangam nangam?
Déedéet.
Wala da nga génn gis Youssou Ndour?
dafa
Déedéet, parce que xëy na fi ñaar ñiy toll moom foofu tollugu fa, foofu tollugu fa. Mais ñaata ñaata góor fii ay artistes yoo xam ne wala ñeneen ñoo jur seen doom abandonné ko. Kon yow soo amee sa papa yoo xam ne dafa reconnaître doom, dangaa war a sant Yàlla, dangaa war a sant. Bari na ci ñii dañoo siiw rek, mais bari na ci famille yi ñoo xamante ne si ni seen doom yi mënatuñoo jàng lu ñu xam, mënatuñoo def lu ñu xam, parce que seen i papa ak seen i yaay tàggoo nañ, ñu diggante jël xale yi nag di leen di ci xeex jàppal bàyyil, doo sax xam yow fooy teg sa tànk. Mais kii tey laay bi ndug moom ak ñoom rox dama ko déglu ba mu jeex. Kooku ku yor noppi garmi, yor noppi dëgg, da nga xam ne kii li muy wax fortaatu wu ko, lu leer nañ la teg ci taabul bi, kenn amul loo ciy critiqué. Képp ku toogoon, képp ku yéegu ci live bi toogoon ci, yaa ngi doon teewlu live.
Waaw.
Live bi ñoom Ahmed Cissé, ñoom ñëpp ñu sa micro bi, tëjal sa micro soxna si, am na kii bi.
kay mun
Ñoom Ahmed Cissé ñoom ñëpp ñu woon ci kaw live bi, lu leer nañ la teg ci loxo Sénégalais. Sénégalais ñoo nekk nit koo xam ne yow boo leen neexee neex nga leen, soo leen neexul neexu la neexoo leen. Loolu moom mooy jukkee Sénégal. Mais ñun est-ce que xam nga ne ñun suñu jëmmi bopp ñun sénégalais tooñ moo ñu tardeel, tooñ dañoo mën a tooñ. Mais diggante bi képp ku ci wax loo xamante ne si du lu rafet wala nga wax ci lu loo xam ne leer la, bis da nga ñëw toog ci réseaux sociaux yi am gàcc sëgg. Moom wax na ko si biir yi wax, parce que ba ñuy takkante kenn fekk ko, lu ci mënti xew kenn takk kenn fekkewu ko. Wax na ci ay kàddu yoo xam ne man ba mu yéegee wax ko man damaa sax am gàcce, parce que ay kilifa toog wax loo xamante ne si dalay leer li nga wax ne tegoo ko fenn lu su ba pare na nga wàcc moom mu yéeg li ñu waxoon lépp mu teg ci suuf. Te man wax dëgg neex Yàlla xaw ma ko, xaw ma maanaam mën naa ko xam ne ci réseaux sociaux yi, mais man xaw ma ko biiram biir dëgg. Mais man lii mu wax man, lii mu wax ma dégg sama nopp bii, ah man de gëm naa ko, parce que nee na bu su fekkee ne tey am na leen lënt lënt mais na yéeg ma yéeg dafa enregistré ma enregistré lépp lu ñu waxtaane woon mi ngi nii. Man sama kër am na ay caméra de surveillance, lépp a ngi ci.
Wallaay.
Kon kooku nëbbatuwul làqatuwul.
Nañu waxante ne amul fenn lu muy nëbbatu wala lu muy làqatu. Man dama déglu laay fam ba mu jeex tàkk, lu leer nañ la teg ci loxo sénégalais yi. Ku bëgg a dégg nag, bëgg nga dégg, ku bëgg a dégg. Ñoom Rox ñu doon commencé sax ndeysaan di wax ay affaire yi. Rox dafa dem ba xoolal, dafa dem ba wàcc, dafa dem ba wàcc laa la wax nii. Ba xam ne sa waay gis nga wax bu feebaree nopp yi koy déglu ñoo war a correct. Fii ay sénégalais lañ, ay noppi nit lañ yore, nit njaay. Ku ci bëgg a dégg lu la neex da nga koy dégg, ku ci bëgg a dégg na doo ko dégg. Soo xottee ne xool ab jant ni leeru jant bidiw la, su la neexee yow la concerné, mais da ngay xam ne lee jant la. Ñun sénégalais yi loolu lañ mel. Mais kii li mu wax ni dafa leer nañ. Jàmm laa woote, la paix, jàmm ak salaam laa woote, sama doom laa bëgg a dégg. Loolu c'est point dafa yomb. Est-ce que li nga naan mënoon na ko lijjanti si suuf, lijjanti si suuf moom? Xanaa yéen kon yéen ñiy wax ne teewlu leen laay fam bi tey, lii da koo yàgg lijjanti. Nee na 3 ans ngi ni, 4 ans ngi ni, ba pare ñaanal soxna si jàmm, ñaanal ko.
Waaw, léegi yow
Fii ñaata jigéen ñoo fa tas nekk ci góor ñi yàq seen der ci réseau.
Ma ne lan la si réseau yi léegi li mu wax ni jooytu ko ci réseau yi, même bu dee dëgg la, lu ci réseau yi mun nañ cee wax. Xam nga lu ci de ku nekk mun nga cee jox sa kàddu, mais lu ci réseau yi mun lan la? Xam nga réseau yi duñ ci mun dara, munuñ dem kër Mia Guissé wala munuñ oo Mia Guissé. Loolu lay laajte léegi, ban sens la am lim def nii jooytu ko ci réseau yi? Loolu lay laajte man.
Léegi ban sens léegi li maanaam li mu jooytu, parce que kii dafa yàgg encaisse, dafa yàgg déglu ay wax yoo xamante ne si ni dañ ko jëmale ci moom. Gis nga Soko wax na ko sànq, nee na Ablaye fam la daan yor di ko daggal ay saaga. Soko tey jii bu ko doon def instant bi réccu na ko, parce que déglu na waa ji bu baax.
Daan naa ko saaga ndax Wóor na Yàlla.
lii lay expliqué moom du ko saaga. Déglu ngeen Soko bu baax li mu leen wax.
Da ngay rus sax
Man gis naa saaga Soko yi de.
Sama live man ko daggal ay saaga ba tàgg.
Saaga Soko yi ci waa ji.
Voilà, léegi nag Soko yéegaan na ci live am ni man waa léegi Soko ñun ñëpp koy topp. Soko moom ñun ñëpp koy topp. Yaa ngi dégg, képp ki sénégalais yaa ngi topp Soko. Bu doon benn vidéo sax seetaan Mais dama lay xamal ne Soko nee na moom ubbi na live am daggal ko ay saaga.
ñëw tuuti.
Est-ce que Soko lii mu xam ci waa ji nii ba ubbil ay live am ba tey ba jox ko dëgg, su ko teeloon a xam dina ko daggal ay saaga? Soko no moom peut kii lay saaga.
Léegi yow Soko, lu tax nga jox ko dëgg? Parce que juste kuy gis ay doomam.
Moom bu lay saaga xëy na Jàppe na ko victime la, moo tax mu di ko daggal.
Mais yow.
Nee na dafa ko lijjanti suuf ba tàyyi. Xam nga lu tax mu génn?
Bu leen waxee noonu. Non face.
Parce que noonu la mën a def, noonu la mën a def pour nit ñi, noonu la mën a def pour nit ñi xam ne moom déggul doomam.
Mais
Yaa ngi may dégg. Soxna si doo ma may tuuti ma ñëw.
Man Sénégalais man comprendre ma leen. Waa léegi lan moo tax may ma yow dama maa dagg, may ma ñëw.
Non, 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 non.
Léegi lan moo tax moom bi mu tàggoo ak moom? Léegi lan moo tax moom ba mu tàggoo ak moom?
Da ngay may tuuti ñu wax tamit.
Kenn ku nekk génn ci réseaux sociaux yi di wax.
Ci réseaux sociaux di saaga Soko. Di saaga kii mu tudd, di saaga jëkkër ji. Est-ce que Mia mos na saaga jëkkër ji wala wax ci moom ci ñaaw ci réseaux sociaux yi? Est-ce que mos na ko def?
Sokku ziar naa la.
Dama leen ko ñaan may leen ma tuuti.
Sokku ziar naa la yaa
Non, man loolu moom mosuma ko gis.
Léegi dama bëggoon nga may ma tuuti ma ñëw ma wax.
Maa ngi koy
Non, xaaral, mais li ma lay xamal li ma koy xamal mooy
Non, non, man maa war a wax. Man maa war a wax. Man maa bëgg a wax.
li mu def pour man aayut.
Est-ce que envoyé ma sa scène bi?
Man maa bëgg wax. Man
Man li mu def man pour man aayut.
Man maa bëgg a wax. Dama sonn, dama sonn, mais
Aayul de, wax dëgg Yàlla. Ah.
May leen ma tuuti rek ma wax, parce que dañ ma laaj.
La laay waaw, soo ko ñëwal Lan moo tax Mia Guissé ba nga ko doon critiquer ci
Da ngeen ma laaj. Merci. Xam nga tax ma daan critiquer Mia Guissé? Mia maa ngi ko tàmbalee critiquer bi colinam changé, parce que boo dee musicien di porteur de voix, ay nit di xool yow ci ni ngay doxee, di xool yow ci ni ngay woyee, nga war leen jàngal, éduquer leen ba ci ni ngay solo.
Ba mu nekkee ci loxo yi No Face, da daan sol lu jot. Wàccal, danga may yàqal, di ma déranger. Bi mu nekkee ci loxo yi No Face, da daan sol ay yére yu yiw. Moom Mia Guissé, ku ko gis fonk ko, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam, ndax jëkkër ji da ko daan tere fu teeku di sol melokaan woo xamante ni képp ku ko gis nekk góor, boo ko dalul xamal ni sa koy baaxul. Kenn bëggul di gis sa soxna muy génnee ay baa di ko sol, di xëcc baa bi du fay data bi foo tollu di ko séen. Loolu naqari na soo foo fees mii maag moom ñoo xaw a bokk yam, sorewoon tewoon lu bari. Xam nañu habillement sexy, waaye habillement sexy ak habillement bordel bokkul. Sexy dafa rafet. Tubaab dalay wan ci kaw, nëbb la ci suuf. Mia Guissé dalay wan ci kaw, wan la ci suuf, wan la ci ginnaaw, bu juutoo nga gën a dee. Muy toog di ko dalloo ay jëkkëru jàmbur. No Face xam ne yoon bi xale bi jël arrangé wu ko. Muy wax guddi, di wax bëccëg, di wax nga takk sa soxna déggalu la, bëgg jël yoon woo xamante ni yow mi boroom këram tegoo ko fa. No Face mi romb kër yëpp dem ci kër Mia Guissé, takk ko soxna, uuf ko, di ko protéger, di ko défendre, di ko jàppale, di ko dooleel, di ko yóbbu studio. Foo gis Mia gis No Face. Couple bi ku ne rafetul da nga soxor. Couple bu nice. No Face di jantal boy, kenn mësu ko dégg mu wax. Il n'a jamais parlé, il n'a jamais parlé. Bi mu divorcé ak ndaw si, Sénégalais yépp seetaan ngeen. Moom woykat la te jëkkëram moo ko gën a doon woykat, waaye masta génnee woy di gaaruwaale ex jabaram. Mani No Face mësta génnee musique di gaaruwaale ex jabaram bii di Mia Guissé. Mais Mia Guissé, teg leen ay woyam, ngeen wax dëgg te Yàlla tax. Bu ngeen nekkul fenkat, bu ngeen nekkul duulkat, bu ngeen nekkul ay naaféq, woyam yépp ma ngay gaaral jëkkër ja. Maa ngi xàppi ba nga ma bàyyee ba léegi. Yow ki la tiim futti la, def la taatu neen, katt la, katt la, katt la, saw sa biir data bi, tiim la, nampa say ween. Kooku loo ko mën a jaay mu saf ko. Man bala may dee caga bu ci bordelu ba ñu tulli sa tuunu ndey bi ci biti, nga commencé nag di def taatu neen, di wayee di te kenn xamee wula ko woon. Nga daan sol muy jot. Yow Mia Guissé bu daan def ibaadu raxmaan rek dafa rafet, ibaadu muur cëram yépp, ñépp naw ko, ñépp ne Mia Guissé moo couple bi mooy couple de préféré. Jamono jooju daaw ma saaga Mia Guissé ndax dama ko ormal, ndax jigéen Yàlla def na ci moom loo xamante ni, est-ce que xam nga ni jigéen pouvoir bi ne ci moom nekkul sax ci góor. Yàlla sunu borom dafa jël magasin yërmande.
Papa Soko, maa ngi wàcc, damay taal reer.
Ay wàccal taali reer rek. Tamit nag sama doom, je t'aime beaucoup.
Ok.
Loo ma ciy tàggu fi ma nekkoon nu mu neexee, nekk ci ay àll nga naa ma damay taali reer, waaye teg ci sax boolu dof ñoo ko na lu defal. Non mais quand même, man bi ma nekkee Sénégal temps booy jamono jooju téléphone amul, dangay doxaan jigéen samedi bu jot mu ñëw sa buntu kër, nga ànd ak moom ci biir néeg bi, te doo ko woo téléphone, doo ko SMS, doo ko vocal, doo ko audio, lépp di dox. Heure bi mu war a ñëw xam na ko, Heure bu ko yaayam di yónni mu war a jàdd nga gis ko, xam na ko. Jamono neex na léegi. Boobu téléphone amul. Je me rappelle très bien, dañ daan koko daw ci boppu koñ yi. Bu ñu waree xëy matin dimanche pour war a fubbali, kenn du woo sa moroom. Ndeysaan, ma fekkee loolu démb. Aw ma 100 at, waaye bu ubbi naa 100 buntu. Lu ma jaral may toog du duul, man laa gisul pour doomu aadama. Bañ naa ko ba amul mbindeef bu ma mën a fay di ma live loo ñëpp di nelaw ma toog. Kenn du ma fay dem tëdd ak sa jabar di ko katt ba fajar, ma toog di la waxal ba fajar, du ma ko def. Boo ma fayee loo ma mën a fay ci publicité, boo waree dem katti sa jabar te di nelaw guddi, man bala ngay dem man maa lay jiitu. Bu bëccëg jotee nag ma takk rajo yi. Néegu sëy sutura. Jigéen ku ko takk dugal ko sa biir kër, di ko digal lu baax, mu jàppee la sa dof, nga doon góor Yàlla. Góor Yàlla yaa ngi nii. E dañuy wax di jubbanti bis bu Yàlla sàkk. E day dugg fii, génn fii. Da ngay tollu à un moment donné, yow ku góor ki dootoo am envie wax, da ngay am envie noppi. Loolu moo daloon No Face. Ñaata yoon la Mia Guissé sànni ay bal No Face te tontu wu ko? Mais benn yoon la génn te sànniwu ko ay bal. J'ai besoin de rencontrer mon enfant. Sama doom laa bëgg a gis. Ngeen bëgg ko dëkkal fu mu dëkkul. No Face bu waxee wul ci réseau bi, fan lay waxee? Fii lañ ko xamee di ñaari doomi waykat, doomi réseaux sociaux, juddoo ci réseaux sociaux, problème am ñu indi ko ci réseaux sociaux. Waaw, mais nañ waxante dëgg nag quoi. Sénégal dafa bëri ay naafeq. Ba ci diine gi laa la wax, lu ci bëri danga naan lii dañ ko modifier, yokk ko ci, parce que dafa am lu xel mën a nangu ak lu xel nanguwul. Pourquoi Sénégal? Lii juste c'est une question. Na ko ñëpp a dagg, ngeen partagé ko, ngeen laaj ko askan wi. Man maa leen lancé défi bii. Pourquoi Sénégal? Sénégal laay wax de. Ngeen déglu question bi bala ngeen koy tontu, déglu leen ko attentivement. Pourquoi Sénégal ñuy wuyoo ni ay jullit lañu, Yàlla moo ñu daganal pour ñu takk ba ñeenti soxna? Fan la ko Yàlla bind ci Alxuraanu Karim bu sell bi? Bu ngeen paree na ngeen ma indil aaya bi bu ngeen may tontu. Beneen bi, pourquoi ñun ñu ubbi fi ñu war a ubbi ñun ci Alxuraan bi wala ci diine bi, ñu xool li ñuy arrangé, ñu jël ko def ko dëgg, def ko loi, muy Sénégal góor am na fa droit takk fa ñeenti soxna, mooy maximum bi. Nga dem Màkkatal Mukarrama, fa yonent ba juddoo, xaatimi nabi yi wa imaamal mursalina, amul ku fa takk ñaari jabar, kenn ñemewu ko. Te pourtant bu ñuy julli Màkk la ñuy jublu. Ñun bañ nañ ko ba weeru Tabaski bu jotee wala weeru koor jot, bu waa Màkka waree, ñun dañuy toog di xaar naan suba lañ war a wari, te Màkka la ñuy jublu. Ñu wari nañ tey, lu ñuy xaar suba? Heure bi daw Sénégal, barki Xalifa Ababacar, maanaam heure takkuma tey sama moto, damaa guddee, dama sangu nii rek ñëw. Maanaam heure nii, heure bi waa Sénégal yoree sax, heure bi sax normalul. Barki Alxuraanu Karim, gëstu leen li ma leen wax Google, scientifique yi wax nañ ko ba teg ko. Maanaam heure bi ñu lay wax ni moo jot ci Sénégal, heure boobu jotul. Billahi wallahi wa tallahi, laajte leen ko Google, ngay dugg rek nga demandé Google heure Sénégal bi, est-ce que normal na? Normalul. Li tax normalul nag moo jaaxal maanaam boroom xam-xam yu bari. Chaque jour jigéen génn jooy, ñu naan góor ñee bon, góor ñee bon, góor. Ñaata jigéen ñoo jàpp seen jëkkër fii ci Europe, bundu xatal ko ba wol ko carabinieri yi ñu ñëw jël si ko, génnee ko? Te kooku ñu génnee kër ga, suba jigéen bi da koy romb ak otom, Mu nekk ab dof, sol ay sagar di dox ci mbedd yi. Jigéen ku ko moytuwul mën na yàq sa àdduna. Léeg-léeg nga bëgg nit, yërëm ko te du ko xam. Di ko pourquoi Mia Guissé No Face demul tribunal? Mais lu muy wut tribunal? Yow jigéen ji nga tiim di ko katta, mu lay jox plaisir, ngay daanu di ko saaga ndey, tey lay katt sa ndey, tey lay dëgg asaf. Man maay daanoo noonu, man moom noonu lay daanoo, may lay saaga ay ndey, di bëgg nga may saaga ndey ba doom juddu ca. Mais attention, kooku néegoo ko yóbbu tribunal. Jigéen ñi ñoo yërëmul góor ñi, mais góor ñaa ngi leen di bàyyi xel, di leen yërëm. Da nga yërëm jigéen, du ko tette, di ko protéger, moom du ko xam. Am na ci dof yoo xamante ni sax boo leen bëggee dugaloo leen statut, dañ naan bëggoo leen. Am na góor ñoo xamante ni buñ la bëggee dëgg, duñ la sax statut, duñ la wane, dañ lay protéger. Maa ngi wane ñëpp, damaa wane sama jabar ak samay doom, pourtant ñëpp laay wane. Man sama gel sax du ma koy bëgg wane, du ma leen wan sax sama gel, ne leen kii sama gel la, ki may laba dong. Pour vivre mieux, il faut apprendre de casser les choses. Li nekk problème ci biir néegu sëy bi, buñ ko génnee ci ëtt bi, mais dañ lay topp, di la topp, di la topp, di la topp, di la topp, ba booy toj seen cottu ndey doo ko réfléchir. Pourquoi jigéen ñi amu leen xel? Te ta jigéen ci boppam, li yàq deram moo gën a gaaw li yàq deru góor. Ñu leen di yërëm rek, ngeen di bajj bajji. Léeg-léeg nga katt ci ab caga ba fubbal ndeyam, mu taxaw naan loxo yi ma nekkoon wóorul, relation boobu neexul, te bañ lay katta nga yuuxu naan jàppee ma sama caga, jàppee ma sa caga, yaa may katt koo fi katt ma bu ma fekk ko ba fa mu nekk, boole leen kattalaay seen ndey. Kooku boo taxawee di paccal say wee nankaan dangaa tooy, saful noo fees, ndax moo la defoon taatu neen di la juutal, ngay yuuxu muy tàpp say taat, nga naan kan ku la jongal li nga yor ci koy bu neex lii lu mu doon, mu lay kat lu neex. Kooku boo taxawee mu fase la, nga caaxaan ba mu fase la, yow yaa perte. Yow jigéen bi, dangaa am pour taxaw di gaaruwaale kenn. Booy woy nga woy ndeyu say woy, looy woy woyu gaaruwaale? Yow ki ngay gaaruwaale moo nàmpa say ween, nappaaje ko, yóbbu la sixième siècle, ngay yuuxu di wiccaxu, mu lay téye si axe di dëgg sa ndey ci lal bi lu neex, nga kontaan ci moom. Kooku gis na sa lépp. Bu la naan muural say cër, nëbbal tuuti ci sa awra yi, c'est parce que li nga war a doon yaayu ay doomam moo tax, li nga doon yaayu doomam moo tax. Seetluwu leen caga buñ ci fase day mujj di def ay taatu neen. Jigéen ñi, delloo si leen ndeyu seen xel yi. Léeg-léeg nga gis ab caga bu perte boo xamante ni jur na ay doomu grand sax, ay doomu grand, ay doom yoo xamante ne mën nañu yenu sax seen baayu ki ñuy gaaruwaale seen, mën nañ ko yenu dem ak moom ba marché. Nga gis mu taxaw, yow boo ko gisee bu lay gaaruwaale sax ci ay way wala musique, yow da nga naan mais attends, yow mi takk jigéen sa waaye muy nelaw fii sa kaw, nga xëy mu lay tooñ ngay muñ, mu lay tooñ ngay muñ, bëgg xëy nga may ko baatam, jéppi nga ko, bëggatoo ko gis, danga kaw gedd. Yàlla dogal doom dox seen diggante. Moo tax am na jigéen ñoo xamante ni bis bu la Yàlla nattoo ba nga am ak ñoom doom, xamal ni sa àdduna yàqu na. Da ngeen di am rapport lien par la force. Te kii boo ko gisee, Mia Guissé, c'est une pervers narcissique. Xam ngeen luy loolu? Man dama sonn nag, damay liggéey ay 11 heures de temps, barke alxuraanu karim, mais sonn billaahi. Mais c'est une pervers narcissique, nit ku bon la, boppam la bëgg, bëggul kenn. Une pervers narcissique, dugg leen Google ngeen tàppe ko, boppam rek la bëgg.
Ku mu nekkal da lay manipuler, ku mu mënta manipuler da lay xuloo, day xuloo ak yow. Dafa am ci soxna yu naqaree ndeyu yor man wax ju sew ak kebatu. Léegi laa jot information, ma ciy nuyu sama waa ji Alex Thiam Rey Dambal, borom koy bu rëy bi ci 2024 bi. 2025 bi moom defaguñu sondage, mais 2024 bi Alex Thiam Rey Dambal moom moo jëloon record bi. Dambal bi yi gën a ngand ci dambal yi génnoon ci année boobu booyee, Alex Thiam a ko jëloon, amul keneen ku ko remplacé. Ma koy nuyu nag de passage, Alex Thiam Rey Dambal kon jànq jeeg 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 njagamaar ji. Waaw, maa ngi live booy, maa ngi live. Yow da ngay dikkale rek, maa ngi nii live, dañ lay dégg de.
Dama ne say lekk.
Bàyyil ba ma pare, ñu ngi lay dégg de. Yow da ngay dem ak dikk rek. Yow li waa xanaa yow la Waly waxoon, yaa dem yaa ñëwaat yana maare. Ah, may ko jànq jeeg jeeg ji de, yaa dem yaa ñëwaat de, mais namoon naa la.
Maa raw bébé.
Lay lu ay waay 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 waay, lii lan la waay? Xoolal, bàyyi ba pare. Yow suñu waxtaan xëyul fii, bàyyi ba pare. Bàyyi li ngay wax ñaata. Ah, gaawal kon, gaawal, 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 gaawal. Waa mais bàyyi ma dóor la ko kon, ma jox la ab kii bi, numéro bi benn yoon. Kon faw ma jot la. Waa bàyyi ba ma pare laay, bàyyi ba ma pare laay, naa la woo. Waa bàyyi ma xool. Ah, ay ca kon. Ma ne ko kuy dóora man kuy saaga raas cegin gis kuy jàpp jandoo faale jiit. Wuy ma yow, maa ngi ñëw, nañ ko waxtaanee. Jeex na tàkk, jeex na tàkk, léegi léegi rek cottu xodo. Ma ne gars yi, sama benn xarit bu baax nag moo ma woowoon nii, ndeysaan, sama xarit bu baax a baax, jeeg jàmm ak njëriñ la. Nga gis ni doomu aadama, nit bu la joxee cër danga koy xam.
Soko.
Mia Guissé, damay daaneel ci Mia Guissé, may ma tuuti rek, maa la ko ñaan. Mia Guissé, yow xam nga ni carrément kii laaj na la doomam ay yoonu yoon nga bañ ko joxe. Bi mu génnee def sortie, Mia Guissé def na léegi sortie ba gaa yónnee ma ko, mu ngi nii, nee na doom ji mën na koo joxe léegi. Kon kay waxtaan bi jeex na. Alex Thiam Rey Dambal moo ma ko yónnee, déglu leen audio bi. Xaaral ma dindi sama casque bi, may leen ma tudd, ma dindi casque bi. Waa kay léegi xool leen, déglu leen gaa yi, déglu leen, déglu leen. Ay ca ñëwal Mia, nga ne lan? Mu ngi nii, Alex Thiam Rey Dambal moom ko yónnee léegi.
Teg samay fan pour waxtaan ak ñoom. Benn affaire rek laa am lu may wax, benn affaire. Mooy man sénégalaise laa comme ñëpp. Jàmm laa bëgg ak salaam. Bëgguma coow, bëgguma histoire, bëgguma wax. Li jot a xew nag, je vais pas du tout en parler. Pas du tout, pas du tout en parler. Lenn rek laa am lu may wax mooy sama papay doom.
Vidéo la de, xoolal, vidéo la, mu ngi nii. Rey Dambal moo ma ko yónnee, Alex Thiam Rey Dambal moo ma ko yónnee léegi.
Teg samay fan pour waxtaan ak ñoom. Benn affaire rek laa am lu may wax, benn affaire. Mooy man sénégalaise laa comme ñëpp. Jàmm laa bëgg ak salaam. Bëgguma coow, bëgguma histoire, bëgguma wax. Li jot a xew nag, je vais pas du tout en parler. Pas du tout, pas du tout en parler. Lenn rek laa am lu may wax mooy sama papay doom xam na fu muy jotee sama doom, xam na fu mu ko mën a woowee. Su ko bëggee jot, xam na fu mu koy jotee. Na woote ñu paas ko doomam. Loolu kese laa am lu may wax. On est
Xanaa match bi tas na, xanaa match bi jeex na. Léegi Mia Guissé maanaam day fontoo nit ñi wala day kokkali nit ñi wala quelque se passe. En tout cas, de toute façon, maanaam éducation bi nekk ci moom jamono jii yelloowul sax muy yar xale bi. Xale bi kër baayam la war a dem. Waxuma la mu yor ko di ko jox muy woote de, li muy wax nii waxuma ko. Yow da ngay yow li ngay yow da ngay sol sa awra yëpp nekk ci biti, da ngay solu sa awra yëpp nekk ci biti. Sa doom ji buy xool ci loolu, Du doon caga. No Face loolu lay bañ. Yaa ngi koy solal yu bon, di ko dugal, di ko def loo ay clip. Yow cagatul rek nga toog ci sa bopp te bàyyi sa doom ji. Da ngay tux yow cigarette, xamaluma la tux yàmbaa nag mi yaa gisee, di naan sàngara, di tambaambalu, yemoo ci benn góor. Da nga jugte yoon bu bon, da nga teggi siraatal mustaxim bi la No Face tegoon. No Face dala daan muur ibaadu te daawoo tàngoor daa wala sonal. Yow léegi da ngay futteeku, da ngay futteeku, da ngay futteeku, da nga gaaw a summeeku. Yow no yow Mia Guissé, da ngay summeeku ci say vidéo. Góor bu la xool ko dal, xam nga loolu tamit rafetul. Mënoo yar sa doom ci noonu. Moo tax nag léegi xam nga la mooy problème bi, dellool doom ji. Comme léegi nee nga da nga koy delloo, delloo ko. Yow amoo jot sax, amoo jotu yor doom. Yow amoo jotu yor doom, suturaaloo sa doom, sagaloo sa doom, ba pare sa cus yi, sa ween yi noonu la dijjee. Doomu xaram la quoi. Bu solee baat yi am na yu muy sol nii, kii dafa kattaneem de. Ngeen baal ma ci kàddu yi, dafa sonn ci wax ji, wax dafa métti de. Mais No Face nit ku baax la. Man jullite laa gis si moom. Daan naa ko saaga ndey ndax jigéen laay faral tout le temps, mais bu jigéen teggee yoon dañuy toj tottu ndeyam. Lan la dëgg Yàllaa ko bëgg. Wa kulli xaq walaw kaana murran, wa kulli xaq walaw kaana ala nafsika. Comme Sénégal boo nee Isa Dieng, ñun la du Isa Dieng, Isa Dia la. Ma leeral lépp rek. Jigéen day yërëm góor, góor yërëm jigéen. Bu leen Yàlla boolee ngeen doon sëy, fase naa la, boo dee gontu may xëy. Am na si ñoo xamante ne danga leen di fase ñu mel ni amet mbaam bañ a dem cottu ndey. Loolu di la yàq rek, di la gaaral rek. Pervers narcissique ñoo koy def yooyu. Boo nekkee góor muy neex, bu la bàyyee amal sa ngor. Su amee ngoru waxul ci yow, bul wax ci moom. Cottu ndeyu liy waay. Am na ci data yoo xamante ne bu la ci Yàlla nattoo ba nga dugal ci sa dambal, sa àdduna coono, àdduna dëkkal na la ba faw. Soo moytuwul sax yow man nga fa jëlee katakay ni lii jàmm la. Kumbista waxal li ngay wax, bàyyiwu góor wax li muy wax. Li nekk ci réew mi ñu war ko wax dafa ndey yu bëri. Sénégal gis naa fa sax ñaari autorité yu taxaw di daggante saaga ndey. Gis naa ko. Officier koo xamante ni moom lii la nu ñu koy waxee préfet. Préfet bu taxaw di wax meeru Kaolack bi nan kaan dégage. Man maa ko dégg man. Réew moo xamante ni ñëpp a réew. Mu ngi ni ñëpp a kattan ndeyam a réew. Policier bi kii ku doxaan ndeyam la. Ki may joxoon nii ku doxaan ndeyam la. Préfet bi mënta wax lu baax, jàkkaarloo gor bi di ko wax dégage. Waaye man maa kontaan, man maa fier. Xaw ma ko woon de Serigne Mboup, bëgg naa ko bis ni ki démb démb bi ma yemee ci vidéo yi ba léegi dama faa waa ji. Mënu ko, c'est toi qui va doit dégager. Mën leen bàyyi ba ngeen solee ndayu tëni, foog ni yéen a gën askan wi. Gënu leen nit ñi. Ay liggéeykat kese ngeen, ay fonctionnaire ngeen. Yéen ak ñii di jàngale école yi yéen a yam. Ay fonctionnaire d'état ngeen. Yéen ak ñi liggéey ci hôpitaux yi yéen a yam. Le respect est réciproque. Mais réew moo xamante ni ñaari président la am, te ñaari président yi dañuy toog di gaaruwaalante, di xuloo ak dàggasante, war a liggéey réew mi. Kon bu préfet xuloowee foofu ci réew moomee ak maire yi dëkk, bu mu leen jaaxal. Yéen a rayoon ay nit ba jël réew mi kay. Fu mu toll nii lu ngeen ci góobe na ngeen ko kattandeem a gor. Sénégal du baaxati de. Jamono jii xam nga lu waa Sénégal di def. Xiifa nga fa am. Kattandeem, bàyyi ma ma àggal lii. Bàyyi ma yàbbi lii waay. Xiifa nga fa, mara nga fa.
Ma wax nag.
Lekku leen, naanu leen, talu leen dara. Ngeen naan ay kene année 80 ngeen di indi. Da ngay gis ay jigéen yu sol ay yëre yu yàgg di fecc ci mbedd yi, def ko ay xumbal, di sol ay yëre jamonoy année 60. Loolu la ñu xewal te lekkuñu, naanuñu. Nga dem Siin, téléphone portable yi ngay di génn ay iPhone 16, iPhone 14, 15, ñen ñoo koy defar? Ay xale yu ndaw koy defar. Ñooñu mënuñu fecc, mënuñu band, mënuñu danse.
Am réew dañ koy teg ci ay sart yu wóor. Ku sol tenue daal da ngay réew quoi. Policiers yu bëri moom dañoo réew moom. Boo nekkee jigéen nag yor ween yu rëy wala taat yu rëy, boo demee commissariat, xoolal këyit goo lijjanti ñu defar ko ba pare di la laaj sa numéro. Ñoo fi dàq doxaan, ñoom respecté wuñ kenn, joxuñu cër nit ñi, dañ lay jàpp di la dóor. Europe doo gis ñun ragaluñu policier européen. Pourquoi ñu ragal policier africain? Waaye dama ni li may daanelee mooy la ma waxoon: pourquoi Màkk, waa Màkk di takk benn jabar, Sénégal di takk ñaari jabar ba ñetti jabar ba ñeenti jabar? Nga dem Maroc gii, ay jullit lañu, benn jabar la ñu am. Marocain bu am ñaari jabar mosuma koo gis. Demal Égypte, ay jullit a nga fa. Demal Koweït gii, Màkk, Yaman, Dubaï, ñëpp benn jabar la ñuy takk. Pourquoi loi bi daganal Sénégal, diine bi daganal diine Sénégal bi ak bu Màkk ak bu Maroc dañoo bokkul? Wala Gambie laa gis loolu ak Sénégal ak Mauritania. Man damay gëstu, man damay gëstu daal, damay toog léeg-léeg di xalaat, di yóbbu sama xel. Yow waxal li ngay wax bala may kii, man dama sonn. Mu wax ba am point côté, wax métti na trop.
Ma li dafa yéema, dama wàcc dégg ñuy waxaan ni mel na kuy ñàkkal fayda vidéo gaayen bi, te vidéo bu am solo la.
Dafa am solo.
Am solo, vidéo bi am solo mooy waral sax lii ci fees li feeñagul ni jot a feeñ. Parce que fekk képp ko am écoute.
Baal ma rek, may ma tuuti rek ma ñëw. Damaa jàpp nii rek. Maa ngi jégalu wér nag ci dagg gi ma la dagg, maa ngi jégalu.
Képp ko am Gis nga ni vidéo bi man jàng naa ci ñetti mbir.
Waa léegi
Sëñ bi, xanaa yow dégguloo kii li muy wax nii? Nee na nga may ko mu wax benn wax, dafa jàpp.
Maa ma eggal.
May ko mu wax ko, après ñu ñëw.
Damay wax ñetti mbir rek wàcc man. Vidéo bi am solo gu mu am solo mooy ñetti mbir man gis naa ko ci biir vidéo bi.
Ban ak ban ak ban?
Fa yewooy mooy que ni comme mi ngi def vidéo boo xam ne pour alerte pour ëllëg bu doomam màggee mu xam ne lii la daj ci moom, te ñu ngi koy yàqal digganteem ak doomam.
Benn.
Loolu yóbbante la pour beneen ko ëllëg. Beneen bi mooy képp koo xam ne mos nga kaa tooñ. Démb am nga loolu naqari ci vidéo bi, te parce que moom fayu na, maanaam dóor na leen te loxoom laalu leen.
Wallaahi.
Vidéo bi dafa am solo. Beneen bi mooy képp ku defa ni moom dafa doyul ci soxna si ba tax mu def li mu def, xamoo dégg.
Man mi ko daan
Waaw, képp ku defa ni dafa doyul ci soxna si moo tax muy waxee nii, déggoo wax, parce que moom bu fekkoon doyulul ci soxna si kon du wax di doomam bëggul mu mel ne soxna si mel. Man loolu laa dégg ci waxin bi. Kon da ngay gis ni kon moom doomam la bëgg moo am yar bu baax.
Boobay ñaareelu wax Ma ne boobay ñaata wax bi?
Kon nag fekkee doomam bëggul mu mel ne kon ni soxna si rek Boo may ñetteel wax bi.
Boobay ñaareel bi. Troisième, quatrième.
Boo may troisième wax bi.
Troisième.
Mooy troisième bi.
Kon jeex na, wàccal. Wàccal si bi nga may kumbis tam wax.
Ok, taw feex.
Ah, trois nga waxul di say trois bal jeex na, man ngaa tàggatoo. Kumbista, ñëwal.
Ok, taw feex, taw feex.
Jërëjëf, kontaan naa ci kàddu yi, am na solo trop, am na solo trop. Kumbista, acca noqul ci biti comme waxuloo ak ñëwal léegi sama xarit bi.
Yow dëgg rek.
Yaa ngi si jàmm?
Yow dëgg rek ngay wax ba nga fi nekkee sànq. Maa ngi maa la raw, mais dëgg rek ngay wax.
Jërëjëf.
Mais tey jii man vidéo No Face mu ngi gisee damaa jooy ndax soo ko Réew mi dafa bëri naa fekk, mais tey da ngaa ñëw taxaw wax sàpp soko.
Ñëpp a jooy. Man moo tax ñu may bloqué sama compte yi.
Gën naa laa jàpp Sàpp tey.
Dañ may bloqué rek, xam nañ ne man nitu dëgg laa.
Bu sax.
Ish. Ñoo diw ma dara.
Waaw, Kumbista patriote bu mag bi, yow découragé goo ba léegi ci Ousmane Sonko. Xam nga ne No Face mi kii wax dëgg Yàlla kii. Waaye de kanam nag du dara nag, ndax Kocc Barma ngi nii, kanam gee gën a rafet. Kocc Barma ak moom dañoo xaw a duróo sax style. Waaw, xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma ay doomu bàyyi lañu, xaw ma, je sais pas, mais wuute nañu trop ni ñuy waxee, wuute nañu trop ni ñuy jëfee ñoom ñaar. Waaw, moom mii nuru na ku yiw te ku yiw la. Baax na, baax na. Man soko ku ma ni baax na, baax na. Ku ma ni bon na, bon na. Man moom ku ma ni baax na rek baax na. Waaw, maa xam ñu baax ñi, maa xam ñu bon ñi, maa xaytoog ñu baax ñi, maa xaytoog ñu bon ñi, maa jëflanteeg ñu baax ñi, maa jëflanteeg ñu bon ñi. Man dama lay gis rek xam ni baax nga wala bon nga, surtout bu ma jëflanteeg yow. No Face mii baax na, moom bu baax bi la. Waaw, xale bu jigéen bu ci dal ba jël ko, bilaay doo ko réccu. Bu baax bi la. Nuroo naag Kocc Barma nag, waaye bokkuñu, bokkuñu de. Kee la mu daan def ak kii la mu daan def bokkul. Kii danaan jubanti soxnam, daan ko teg ci siraatal mustaxima, daan ko protéger, daan ko jàppale ci liggéeyam, respecté jabaram, respecté jigéen nag. Buy wax sax da ngay yëg ni kii ku jox cër jigéen la, waaye da ngay yëg ni ku bëgg doomam la, da ngay yëg ni kii mu ngi xalaat à l'avenir, nar na dund ba dee te dootul gisati doomam ji. E dafa metti waaye yéen tamit nag, xanaa yéen amu leen doom? Nga liggéey ba wàccee, sa doom song la, papa papa, bisu la, cottu ndeyam. Man de bu ma dugg see sama kër, barki salaatul fatiha, sama doom yi ñoo may dogaale. Man ñoom laay njëkk a saafonteel avant may gis seen ndey. Bëgg naa seen ndey nag, waaye bëgg naa samay doom de. Xale yi dañuy daw dogaale la, papa papa. Yow xoolal lu la metti woon ci journée bi rek neex na la ci moment boobu. Xam nga nga nekk bitim réew, nekk ba États-Unis, di xalaat sa njaboot, Yàlla may la benn doom, mënoo ko jot, nga liggéey ba wàcc sonn. Ndax dafa da nga koo wàcc te wàcc bi arrangé wu ko, da nga koo wàcc te wàcc bi moom pareegul woon pour bàyyi la. Am na jigéen ñoo xamante ne bu ñu doyalul ci yow moom sa waay, bu ñu yoree paaka sax ñeme nañ la ko jam ci sa biir xol bi, génnee sa xol bi teg ko ci mbedd mi. Te boo jooyee ñi la waroo jooy, góor warul jooy, góor daa war a ñeme lu metti. Ca bañ lay jongal lañ la koy wax, dañuy teg sa koy bi nii, jël paaka ne ko tapit wala silo dagg ko. Léegi la ñuy césarienne, léegi la ñuy kii anesthésia yooyu ñu lay pikir noonu. Bu ñu ko daaw ñu la pikir, dañ daan jël gën ak kuur teg, jël ndeyu paaka bi teg ci say koy, jël ngeen di kuur ne ko tëll ci kaw koy ba dali fële, ñu jëli takk ko ci kii bi nu ñu koy waxee, yére kii bi, yére njulli bi, ñu takk ko noonu ba keroog ngay summi nga dugg lël. Lu metti lu ne ñu ni nañ ko teg góor. Jigéen dafa fragile, dëgg la, mais bu leen góor ñi yërëma yi, da leen yërëm góor ñi. Waaye yéen tamit, yow la ngay doy doom ji, da nga koy lekk, da nga koy lekk yaay yow ak seen waa kër wala lan la? Plaisir bi ngeen def ba jur ko, kattante bu neex bi ngeen defoon ba doom génn ca, nga daanu mu daanu, ngeen jug wéeru ci kaw lal bi noonu di waxtaan, jug dem ci frigo bi ubbi fekk fa caagiri wala nga fekk fa benn lekk nga feccali, ndax joxe nga sa doole, doom juddu ca. Tubaarkàlla macha Allah, doom jooju plaisir bi da ngeen ko war a continuer di ko partageante. Loolu mooy yoon. Lii tubaab du ko def waay. Xamul tax africain yi toj seen cottu ndey quoi. Lii tubaab bëggu ko. Tubaab boo ëmbalee doomam, ah non non, Sénégal ngay ëmbal benn xale sa waay. Waaye yow famille bi yëpp akkase la seen kër, yaa biiral sama doom yaa i non mais non, dañ lay sax perturber. Même boo bëggee wax man la sax tem nga tiit bari du man, da ngay ragal ñu rey la quoi. Xale bi déjà papam génnee na ko kër gi, ne ko dañ la biiral, génnal kër gi. Doomu biiral moom, ku ñu biiral Sénégal moom yow da ngay am gàcce quoi. Mais tubaab bi bu ñu biiralee seen doom, non, dañuy kontaan. Combien de mois i tem ñuy commencé raay biiru seen sët bi, ñii di raay biiru seen doom yi.
Nan ku ne ana sa far bi? Oh, am naa sët. Oh, ke mignon. Ñi ngay commencé wax ak doom jakat ca biiru ndeyam. Waaye Sénégalais bu ko romb danaan moo kii moo dof. Doom ji nekk ci biiru ndeyam, nu ñuy waxee ak moom? Te pourtant day dégg, dañuy wax ak moom, seen xam-xam moo yaatuwul. Moo tax Ousmane Sonko ñëw arnaqué leen, ndax leen ne leen kaay leen ba ñëpp ñëw. Ñun leen Sénégal am na zircon, am na phosphate, am na diamant, am na bronze. Dañuy génnee tubaab yépp, dagg relation yi. Tabarki de moo njaay la jël oto yi am moins de 10 ans, nee na nañ dugg ca réew ma. Kii moo bañ réew ma. Macky Sall tey woon oto yi ne yu màggee di benn du ci dugg réew ma. Ousmane Sonko ñëw ubbi ko nag. Loolu fan la ko jëlee? Du ci tubaab yi. Te moo waxoon dootul liggéey ak tubaab yi, day dàq tubaab yi, relation bi lay dagg. Mu dem di yalwaan tubaab yi naan leen indi leen mbalitu oto yi biir Sénégal. Te moo waxoon l'an 2024 Sénégal ce sera comme Paris. Ba mu faloo sóob na dàq armée française ba nekkoon ca Sénégal. Lépp ci ay naxaate. Zircon, phosphate. Léegi lu mu ñu jëriñ bu ñu amee zircon am phosphate te amuñu ay bateau yu koy génnee ak ay machine nu ñu ciy génnee ñun? Bi ñu toogee ba léegi ñun réew mi gën naa metti di te kenn ñemewu ko wax. Lu ñu tal léegi jàpp Kocc, ñu naan jàpp Kocc, jàpp nañ ko 9000 vidéo yi. Léegi Sénégal yi fàtte nañ sax kaay noo fees ñëwati ak doomam. Sénégal yi concentré wu ci loolu, fàtte nañ ni xoolal ñi ñu diggoon ni dañuy développer réew mi, ba léegi ñoom defuñu fi dara te kenn waxu ko. Ci nii rek tànn biir gi ci dëkk bi, tulli yi si dëkk bi, tëll ak man lay ci non Sénégal da ngay dem da nga leen di jéppi, yow doo am envie di leen digal lu baax. Cependant liggéeykat yi doon liggéey dàq nañ leen, licencié nañ leen, dëkk baa ngi nekk ci crise, kenn amul loo dundee, xale yi caga yi gën a yokku. TikTok baa ngi nii, xale yi jigéen yi sénégalais yi ñu ngi fiy nekk naan dañuy kattante ay appel vidéo, ñi leen di fay 3000 francs, 1500 ñu wan la data, 3000 ñu wan la bajo, wan la ween. Mais luy ndañ dëkk bi yàqu na léegi parce que xale yi bu ñu ko deful du ñu lekk, du ñu sañse. Cottu ndeyu lii ci dee ngoos moom kenn takkatu ko ci réew mi, ñoom ñëpp ay tëmbal seeni ween. Lan lañ ci jublu? Provoqué. Ku ci dugg live nooy def wanewu, bu dee taat yu rëy nga am da ngay juutu. Baax na, yéen a fal Sonko. A ci ñëw leen rek ñu distrait ñun ñu nekk Europe, dama dañuy liggéey ba wàcc ñëw toog, lu xew ca réew ma ñu sànni ci suñuy grain de sel. Sama saar gi moom man bu ma wàccee nii maa ngi nekk samay innal ma naa ila tamimil mazaya. Man am na yoo xam ne dimension yoo xam ne nekkuma ci, man nekkuma ci, damay riiradoo di wax ci samay grain de sel dem sama yoon. Moo tax man kenn mënu maa manipuler, kenn du ma kattandee ma manipuler. May góor Yàlla di ko dal normal, di katt normal, di xëy normal, di wàcc normal, yor sama vie normal. Te lu xew ci plateau bi ma ñëw génne ci wax ci samay dëgg dem sama yoon. Ngeen may signaler di ma bloqué, sama yoon newul ci loolu. Suul kenn du ko teree feeñ. Fexe naa ba sama yaay xolam sedd ci man, sama baay ba sa nekk sa barzaq ma koy ñaanal Yàlla na xippee àjjana. Man ku ma ni yaa baax sama yoon newu ci, ku ma ni yaa bon sama cottu ndeyam newu ci. Man soxlawu ma seen yaa baax, soxlawu ma seen yaa bon, ndax yéenay xëy naan man soko yaa baax, soko yaa baax, soko yaa gën. Su ma waxee lu leen arrangé wul ngeen ni ma soko yaa bon, soko yaa bon, tekki woo dara, 20 ans Europe tekki woo saram ndeyam, yaa bon di ma xas. Kon yéen man de barke alxuraanu karim, laaj leen ñi ma doon xulool. Man bu ma waxee ay bal ba pare coupé naa dem woowi sama amoore mi yow mu may feccal tëggin. Man yooyu laay gëm.
Waaw, di ma defar yu neex, solal ma ay yu baax. Su ma waree daanu ma daanu, su ma waree kii ma xam nga ma zosé. Fekk man xoolal sama àddina dama ko kattandee ma neexal. Man damay free, damay bégee, damay enjoy. Njuguma fii pour yàq vie wu jàmbur yi, waaye fu ma fekk dëgg dinaa ko wax. Dugguma ci néeg kenn, dugguma ci kër kenn, yu yabaluma kenn ci kër ndeyam ak baayam du ut information. Lu ñëw ci plateau bi nag ma wax ci sama xalaat, te dëgg rek laay wax, sama yoon nekku ci ku kontaan ak ku mer. Waxuma pour yéen ngeen bég, waxuma pour yéen ngeen kontaan. En fait maanaam man mission xew te duma xewi te ñu may xeex guddeeg bëccëg, man rek la ko Yàlla may. Xam ngeen lan mooy seral sa xolu wayjur? Xam ngeen lan mooy dooleel sa wayjur? Dem leen ngeen jaamu ji Yàlla te tegu ci yoonu siraatal mustaqim moo gën. No Face mii yoonu siraatal mustaqim la tegu di ci teg Mia. Mia bañ bëgg jël yoonu bandi di toppandoo ay Beyoncé, ay Rihanna, caga yu kattandayam yooyu, ay Beyoncé, ay man xaw ma sa seen tur yi mooy woykatu américain yu kat seen dëgg la fanda yooyu nga xamante ni silip sax dañ koy yéegee ci kaw seen maillot de bain, dañ koy yéegee ci kaw seen. Doomu jullit warta yéegee maillot de bain ci kaw seen di woy. Woy rek dafa araam, woy rek dafa xaraam, ci iblis la jógee. Ay sonori yéen gëstuwu leen ndayu musique, xamu leen ci dara, yëfi jënd la. Maa ngi kattandee ma noppal ko, waaye maa ngi bëgg wax ba sonn. Wax dafa metti. Léeg-léeg ngay wax ba am point côté. Dimbali leen nit ñi, am na yoo xamante ni mën naa ñàkk. Ish.
Condition boobu. Dama xamul ndax mbokk yi dégg nañ sama kii bem det.
Allo, mani.
Waaw.
Sànq moom la la kii tontu rek mooy sart yi la wax ni la bu fekkee ndaw si mën naa tuub mën nga koo takk, ndax Mouhamed loolu la wax, daf ne la jullit bu góor mën naa takk ci ahlul kitaab ku jigéen. Bu dee mën na ko.
Léegi ñu wax la Ahlul kitaab, waxuñu la mën naa tuub de, dañ ne la ahlul kitaab lañ la wax. Ahlul kitaab moom mooy jeexal ne kon ahlul kitaab la, waxuñu la ab jullit la, parce que bu tuubee ab jullit la nekkatul ahlul kitaab. Kon kay ab jullit nga takk te ko ahlul kitaab.
Non, bi nga koy takk yow bi nga koy takk ahlul kitaab la, mais yow mën ngaa dem ba tuubal ko.
Wala